Alaaji Madiagne Guèye, waaye di ziara Sidi Seck, di ziara Adja Nafisatu, ñoom ñëpp fàttewuñ leen, di ziara Mouhamadou Moustapha Yali, di ziara ba tey sunu xarit, sunu kóllëre Mujibu Lay, Modi Ndiaye, ñoom ñëpp ñu ngi leen di ziara. Waaye di ziara ba tey ala kulli xaal Adja Ndiku Fall, ñu ngi koy ziara ak borom këram Adama Ndiaye, di leen ziara bu baax, di leen bàyyi xel ci émission bi ala kulli xaal. Waaye di ziara Pape Diop, ñoom ñëpp fàttewuñ leen ci émission bi, di leen fas yéene ànd ak yéen comme niñ koy defee ci alxames bu nekk ci waxtu wi. Di fàttaliku sunu xarit, sunu kóllëre, nekk ci ñi di ko wax oustaz Mouhamadou Gueye, ñu gën ko xamee ci oustaz Ndiaye wala boog ci As Ndiaye, nekk ci rajo Dunia Mbour, moom it ku bàyyi xel émission bi. Góor gi Taala Fall, ñoom ñëpp ñu ngi leen di ziara. Góor gi Taala Fall ñu ngi koy ziara ci route hôpital Grand Mbour, soxna Suwaadu Jeeju, ñoom ñëpp Sali Carrefour, ñu ngi leen di ziara bu baax. Mor Sall di ko di jaaykatu bitik ca nekk ca 11 novembre, moom it mu ngi ñuy bàyyi xel. Waaye di ziara Maguette Dieye, moom it Njàmme Kan, ñoom ñu ngi koy ziara ca Mbour, moom it fàttewuñ ko. Di ziara Alioune Sagna entrepreneur, ñu ngi koy ziara bu baax. Liberté 1, Ousseynou Sy Grand Mbour, ñoom ñëpp fàttewuñ leen ala kulli xaal. Mbokk yi, ñi dellu seen ak ànd ak yéen ala kulli xaal, waaye balaa ñuy sore dañ leen di fàttale li am solo, di seen médicament, di seen docteur, di seen lépp ala kulli xaal, di sunu lépp ñu nit wa ala kulli xaal. Mu nekk lu am solo ci askan wi ñuy def saa yu ñëwee ci waxtu yi dinañ ko fàttali, ndax bari aana ñu koy yittewoo, soxla ko, bëgg xam kayfiyatul istimaal, nuñ koy faratal di jëfandikoo. Ñu bëri di ko laaj ala kulli xaal ngir bëgg ci jëriñu, ndax man fa fiihi manfaatun azima fi xayaatil insaan, xéewal yu bëri mi ngi ci dunduk doomu aadama. Ndax waxoon nañ leen ne alquran nuurun ala nuurin yahdi llahu li nuurihi man yasha. Alquran leer la te day gindi, te leer nag fu mu fekk lëndëm dootu fa taxawati ala kulli xaal. Ñu fàttali sunu xarit, sunu couleur yi nga xam ne dañuy bàyyi xel saa su ne ci waxtu yi, waaye di leen fàttali ne ñu ngi ànd ak seen xarit, sunu xarit Alxaaji Assane Diouf, moom mi nekk ci xarala gi di leen ko jottali. Dinaa leen koy wax toujours ne leen ku sawar la, ku bëgg diine, ku fonk lislaam, ku bëgg wax dëgg yàlla émission bi, sawar ci loolu. Ñu koy ñaanal yàlla may ko wér saa su ne mu ànd ak ñun di ñu joxeel émission yi, téléphone yeeg mbokk yeeg ñëpp incha allah. Ñu ngi koy bàyyi xel bu baax ala kulli xaalin ci xarala gi. Waaye dinañ xamal ne ñu ngi ñëw ci seen docteur, seen médicament, seen lépp, muy juróom-ñaari butéeli Kirène yi ñu waxoon, nga xam ne benn butéel bu nekk danga ci jàng ayatal kursi yi 11, nga tegtal nga teg ci laqad jaakum rasulun min anfusikum azizun alayhi ma anittum xarisun alaykum bil muminin raufun rahim fa in tawallaw faqul xasbi allahu la ilaha illa huwa alayhi tawakkaltu wa huwa rabbul arshil azim. Nga teg ci it wasamaai wa taarix wa ma adraka ma taarix najmu saaxib in kullu nafsin lamma alayha xaafid falyandur il insaanu mimma xuliqa xuliqa min maa in daafiqin yaxruj min bayni sulbi wa taraib innahu ala raj'ihi la qaadir yawma tubla sarairu fama lahu min quwwatin wala nasir wassamaai zaati raja wal ardi zaati sada innahu la qawlun fasl wa ma huwa bilhazli innahum yakiiduuna kaydan wa akiidu kayda fa mahhilil kaafiriina amhilhum ruwayda. Nga boole koog benn yaasiin wal quraanul hakiim innaka la min al mursalin ala siraatin mustaqim. Muy seen xarit du sunu xarit, moom ngeen koy tëjee ci juróom-ñaari butéel yëpp, benn butéel bu ci nekk incha allah soo ndekkee nga naan xaaj, soo añee naan xaaj, soo reeree naan xaaj, nga def ci sa yéene yi nga bëgg yëpp ci sa wàllu wér di yaram. Gis nga lépp ngi ci biir. Ñu bamtuwaat ko njëriñ yi ci biir: tànk yi metti, ndigg luy metti, biir buy metti, yaram muy metti, lépp ngi ci biir. Xol buy metti, dënn buy metti, bët yuy metti, bopp buy metti, Li commencé ci bopp doomu aadama ba ci tànkam, lépp lu fi nekk ci mettit, incha Allahu dina fa jaar. Ndax pikiir it noonu lay def, buñ la pikiiree dina jaar sa fi deret ji di jaar yépp, circulé ci sa biir yaram, fu jàngoro nekk mu dindi la ko. Ndegem pikiir moo man loolu ci yaramu nit ak comprimé astamaak nuurul azami, muy leerug Yàlla gu màgg gi nekk ci ayatul kursi yi, nekk ci laqad jaakum, waaye nekk it ci wasamaa wa taarix. Rawaat leen na nag seen xarit, sunu xarit, seen soppe, sunu soppe, muy Yaasin wal quraanul hakim. Mbokk mi, leer yi rek bu ñu dajee ci benn nit, lu fa nekk ci lëndëm dina ko dindi, luñ fa fekk ci ay métit dina ko dindi. Ñu am yaqiin fil amri, ñu am yaqiin mooy certitude ci ne rabbu samawati wal ardi qaadirun ala kulli shay, ñi xam ne Yàlla rek moo man lu ne. Mbokk mi, saafara sangoog, ñu bàyyi ci xel. Dañuy def saa yu ñu ñëwee, balaa ñuy sori, ñu baamtuwaat ñaari mbir yi nga xam ne mi jullit yi dañ ko yittewoo lool. Benn bi dugg ci wérgu yaram, ay benn bi dugg ci wàllu ubbeeku, wàllu wërsëg. Dañu waxoon ko fi, jullit ñi di sàkku saa yu ñëwee ñu baamtuwaat ko, muy la am solo. Gis nga mbokk mi, alquranul karim moo raw docteur. Alquranul karim foo ko teg weesu na fa. Li ci nekk ci leer, buñ ko xamoon, lépp lu ñu jàppoon dañ koy bàyyi daw seeti alquranul karim. Alquranul karim day dugg ci deretu nit. Alquranul karim day circuler ci yaramu nit. Alquranul karim day ni tëgg di jëlee xaalis, tas ko, sotti ko ci dara, toggaat ko ba mu nekk lu bees. Noonu la leeru alquran di def ci biir yaramu nit. Dana tàggat sa yaram, raxas ko ba mu set, defaraat la ba ku la gis xoolaat la, xam ne yow mii am na ci loo nekk. Kooku alquran karim rek, mbokk mi, moo ko man, ñu bàyyi ci xel. Amaa nag du'a muy ñaan Yàlla. Suñu xamoon li ci ñaan Yàlla day, mbokk mi, daañu xëy ci suba ba ngoon jot di ko def, ndax xéewal yi ci nekk, protection bi ci nekk, sopp gi ko Yàlla sopp, bëgg jaamam bu koy ñaan, ak it ñi nga xam ne ñoo nekk ci diggante asamaan ak suuf di nangu ñaan yi, di ko yéegal, di toppatoo mbir Yàlla, di ko doxal te daraam du manqué. Waaye di jël rafetaay bu mag bi nekk ci kaw di ko wàcce suuf, yi yéeg yéeg jëm kaw, yi wàcc jëm suuf jëm suuf. Ñu yor circulation boobu di ko doxal, du ñu tàyyi, du ñu sonn, du ñu dem, du ñu dikk, te dara du sooxe, dara du manqué. Ñooñu rek war na mën a tax jullit bu nekk, saa yoo xëyee nga tàllal say loxo ki ko jar, ki ko man te di ko def, te du sonn, du tàyyi, du ne jeexal na, te saa yoo ko ko laaje mu joxaat la ko. Maana sax li nga koy laaj mu la ko joxee tey, bu ëllëgee mu jox la lu ëpp loolu fuuf. Kooko jara waxal, mbokk yi, ñu bàyyi ci xel. Kon bunt yi nga xam ne ñooy indi bu buntu xéwal yaa ngi nii, ñu bamtuwaat ko, muy bismillahi arrahmani arrahim. Wa laqad karramna bani aadama wa xamalnaahum fi lbarri walbaxri wa razaqnaahum min altayibaati wa faddalnaahum ala kasirin mimman xalaqna tafdila. Nga di ko def, mbokk mi, ci bésu altine 777. Talaata nga jëlaat ko ba tey ci suratu Israa, waxoon nañ leen ko, muy bismillahi arrahmani arrahim. Wa qul rabbi adxilni mudxala sidqin wa axrijni muxraja sidqin waj'al li min ladunka sultaanan nasira. Muy ñaareel aaya bi nekk ci bésu talaata. Beneen bi ci tegu, mbokk mi, nga jël ko ci suratu Naxli 79 ba 80, muy bismillahi arrahmani arrahim. Wallahu jacala lakum min buyutikum sakana wa jacala lakum min juluudi al an'aami buyuta tastaxifuunaha yowma daanikum wa yowma iqaamatikum wa min aswaafiha wa awbaariha wa ashcaariha asaasan wa mataan ila xiin. Nga di ko def 313, mbokk mi, bésu àllarba. Alxames nga jëlaat bi ci topp ci sóoratu Naxli ba tey, muy 80 ba 81, muy bismillahi arrahmani arrahim. Wallahu jaala lakum mimman xalaqa zilaala Wa jaala lakum min aljibaali aknaana wa jaala lakum sarabila taqikum alxarra wa sarabila taqikum ba'sakum kadhalika yutimmu Allah nicmatahu alaykum laallakum tuslimuun. 314 muy bisu alxames. Gis nga mbokk mi, dugub dañ koy ñaan Yàlla, mboq dañ koy ñaan Yàlla, ceeb dañ koy ñaan Yàlla, wa xataa bool bi ngay jënd sax di ci def li ngay lekk, mbokk mi, jullit daf ko war a mën a ñaan Yàlla. Sa toogaay ci àdduna danga ko war a ñaan Yàlla. Sa dund bu commencé fu muy commencé ba fu mu jeexee, lépp lu ci am sooxe sooxe danga ko war a ñaan Yàlla. Sa taxawin danga ko war a ñaan Yàlla. Feebar bi ñëw te ak seegu danga ko war a dogale ñaan ci Yàlla. Wërsëg bi danga ciy ñaan Yàlla. Am-am bi mu taxaw taxaw bu rafet da nga ci ñaan Yàlla. Say tëdd da nga war a ñaan Yàlla, dénk sa bopp Yàlla, ne ko yaa rabbi laka nafsi wala ka xaali wala ka damiri, yaa rab, dénk naa la sama bopp ci samay nelaw yi, yow rek yaa ma mën a sàmm. Yàlla moo mën a tëdd, moo mën a toog di la seetaan ngay nelaw te du nelaw. Laa taaxusuhu sinnatun wala nawm, du nelaw du gémmentu, mu di la xool. Mënoon laa so jël ci waxtu woowu ngay nelaw, nga yeewoo ji yowmal qiyaamati, mu bàyyi la di la sàmm, bàyyi la ak sa ruux, bàyyi la ak say cër, bàyyi la ak sa nelaw yi neex, nga yeew fuddu defe ne sa man-manu bopp la. Yàlla ne la déedéet, sama yërmande laa dawal ci yow. Kon mbokk mi, booy tëdd dénkal sa bopp Yàlla. Soo yeewoo yi sa tànk boo ko yëkkatee balaa nga koo teg suuf, dénkal sa bopp Yàlla, ne ko Yàlla, su ma toogee ba waxtu wi de, Yàlla sa jëmm moo tax maa ngi lay gën a ñaan, di la gën a ñaan, di gën a tàllal sama loxo ci yow. Loo ma may tey, ëllëg mën nga maa may lu ëpp loola te du la wàññi dara. Yaa rabbu samaawaati wal ardi, yow borom asamaan ak suuf. Noonu nga koy toppee mbokk mi, bul bàyyi dara. Jullit bu xam boromam dëgg, saa yu seqee benn tànkam balaa cee beneen bi tegu, war na ci ñaan lu rëy. Suy gestu war na cee ñaan ci gestu bi lu rëy. Su xoolee ci kanamam war naa gis bu lu rabbu samaawaati wal ardi, di ñaan ci lu rëy. Waaye it mbokk mi, su demee nag bay toog, war na mën a fàttali ko rabbu samaawaati wal ardi. Kon boog dañuy gis ni diggante dox bi jaamu Yàllaa ngi ci, gestu bi jaamu Yàllaa ngi ci, yëkkati sa benn tànk balaa nga ko teg jaamu Yàllaa ngi ci, gestu bi ngay gestu jaamu Yàllaa ngi ci, boo yëkkatee sa kàddu balaa muy daaneel ba nga yëkkati beneen, jaamu Yàlla bu rëy ngi foofu. Booy xef balaa xef bi yëkkati ko bay tëdd bay jógaat, jaamu Yàlla gu rëy ngi foofu. Waaye mbokk mi, ñu bàyyi xel ne diggante nooyi bi ngay nooyi mu dem ci biir, nga noywaat ko mu génnaat ko, jaamu Yàlla gu rëy xëj na fa. Kon mbokk mi, ñu bàyyi xel ndekete dunduk doomu aadama lépp ci ñu ko xam, ibadatun jaamu Yàlla la, wa du'aun te ñaan Yàlla la. Ibaada mooy jaamu gi nga xam ne mooy oto bi, waaye moteur bi mooy ñaan gi ngay ñaan, mooy doxal jaamu Yàlla gi, ànd ak yow di la gunge ba sa kàttan di gën di dëgër, say man-man di gën di yokk, Yàlla di la gën di bàyyi xel, di la gën di jox cër. Yàlla ku mu jox cër di nga am cër fii, am cër fa ñu jëm. Kon ñu bàyyi ko xel mbokk mi, mbir yaa ngoog, ñu bàyyi ci xel. Ñu dellusiwaat kal aadati fi kulli yawm al xamis an haadihi suura al karima al sharifa. Ñu dellusiwaat fas yéene ànd ak yéen comme niñ ko waxe woon ci inna anzalnaahu bi nga xam ne mbokk yi ñu ngi koy laaj saa yi ñu ñëwee, ndeysaan, ñu bamtuwaat ko balaa ñuy dellusi ci qul yaa ayyuhal kaafiruun. Inna anzalnaahu fi laylatil qadri wa ma adraka ma laylatul qadri. Gis nga de, saar la boo xam ne bii day, mbokk mi, nañ ci bàyyi xel bu baax. Gis nga lii de du waxu nit, waxu rabbu samawaati wal ardi la. Te alxuraan lépp leer la. Araf boo gis ci biir alxuraan am na nu mu tëddee, am na nu mu taxawee. Rawaat leen na ay, rawaat leen na suura yi, te benn bu ci nekk ak njëriñu boppam. Amaa nag inna anzalnaahu fi laylatil xadri, daraay nit lekk nekku ci, yàllay kese la. Te ku ko xool yàllay kese nga koy nga ciy gis, kuy dem ak moom it yàllay kese moo lay gunge. Kon mbokk mi, ñu bàyyi xel ci saar la boo xam ne bii li ci nekk buñ ko bëggoon wax daanaka mën na jël ay émission yu dul jeex.
Gis nga inna anzalnaahu fi laylatil xadri, aaju gu fajoo ngi ci ci zahir ak ci baatin, ñaan gu nangu mi ngi ci ci zahir ak ci baatin. Ñii ñaan Yàlla, bëgg Yàlla di nangu seeni ñaan, nañ ciy jiital inna anzalnaahu, da ciy am solo. Soo demee ba ci digg bi nga dugal ko ci, da ciy am solo. Soo demee ba sa jeexalukaay ñaanit nga dugal ko ci, muy lu am solo. Kon dafay am solo. Noonu la amee solo it mbokk mi, nga toog balaa jant bee fenk nga ñaan ci. Soo demee ba jant bi nekk ala sadri samaay, ci diggi asamaan si, muy ñi di ko olof di ko tuddee diggi njolloor, nga ñaan ci. Soo demee it wa ala kulli xaal ba jant bi so, nga xam ne lam tara siwa ashiatu samt tatalala ala sadri samaai, muy feeñ di réer ci kaw ci biir asamaan si, fas yéene sox. Waxtu woowu it nga jëlaat inna anzalnaahu fii laylatil xadri. Waaye boo demee ba guddi gi xaaj, maa bayna minuit wa une heure, diggante minuit une heure, nga jóg jàkkaarloo ki jara jàkkaarlool, ki nga xam ni xamul nelaw guddi, xamul nelaw bëccëg, du gëmmentu, du nelaw te dara du ko rëcc, muy rabbu samawaati wal ard, nga jàkkaarloog moom ci boobule waxtu. Muy lu am solo, di ñeenti waxtu yu am solo ci inna anzalnaahu fi laylatil qadri. Mbokk mi, waxoon nañ leen ne leen su ngeen ko bëggee jëfandikoo, da ngeen di julli 6 rakkaa. Rakkaa bu nekk nga def juróomi benn fatiha ak juróomi inna anzalnaahu fi laylatil qadri, nga def ñaar sëlmal, ñaar sëlmal, ñaar sëlmal, nga am 6. Soo paree nga def astaghfirullah boo man ci istigfaar yi 100 yoon. Soo paree nga def salaatu ala nabi bi nga man ci salaatu ala nabi 100 yoon. Soo paree nag mbokk mi, nga jël ko bésu dimanche, maa bay na 11 heures, diggante 11 heures ak minuit, nga jël inna anzalnaahu fi laylatil qadri, nga wérdu ko 1000 yoon. Inna anzalnaahu fi laylatil qadri 1000 yoon. Gis nga 1000 yoon boobu, boo gisee ñi tudd 1000 yoon, boo seetee ci biir saar wi, Yàlla ngi lay wax ne la xayrun min alfi shahrin, moo gën ci 1000 weer. Gis nga Yàlla nu muy tollale mbir yi, 1000 weer ñi ne la wirdal wirda ko inna anzalnaahu fi laylatil xadri 1000 yoon ci benn guddi. Kon 1000 yoon ak 1000 weer, junni boobu junni bu am solo la. Nañ ci bàyyi xel, ndax al isharatu takfi liman aqala, junju daal doy na borom xel. Inna anzalnaahu fi laylatil xadri, nga wérdu ko bésu dimanche 1000 yoon. Altine nga jëlaat wa ma adraka ma laylatul xadri 1000 yoon. Talaata nga jëlaat laylatul xadri xayrun min alfi shahrin 1000 yoon. Soo paree nag àllarba nga jëlaat beneen bi ci tegu, tanazzalul malaika wa ruuxu fiha bi idni rabbihim min kulli amrin 1000 yoon. Alxames nga jël salaamun hiya xatta matlail fajri 1000 yoon. Kon mbokk mi, la Yàlla waxoon ne leen ci saar ba xayrun moo gën min alfi shahrin ci 1000 weer. Kon gis nga junni bi day daldi dellusiwaat, ñi bàyyi ci xel. Ishaara la, tegtal la, ndax lu jara bàyyi xel la mbokk mi, ndax boo ko defee li nga ci am sax xamloo ko. Su doonte mbokk mi luñ lay may ci àdduna la, dama lay wax ni am nga 1000 kër. Su doonte ay oto yu ñu may la, dañu lay wax ne am nga 1000 oto. Ni nga koy amee fii ci àllaax ci àdduna, nun nga koy amee yowmal qiyaamati. Muy 1000 mbir yu la Yàlla di dencal ngir barke laylatul xadri. Te dina la aar, aar sa njaboot lu toll 1000 mbir ci aarukaay, yow ak sa njaboot ala kulli xaal. Waaye dina la indil mbir yu yéeme ci sa dund yoo xam ni xel mënu koo xalaat di ko taataan, ñu bàyyi ci xel. Kon ndekete saar la boo xam ne bii mbokk mi fu mu la fekk ci àdduna jëfandikoo ko, moo xam sa réew nga nekk, moo xam réewum jàmbur nga nekk.
Moo xam sa dëkk nga nekk, moo xam dëkkub jaamur nga nekk. Liñ ci sopp daal mooy lii ñuy bëgg a wax, ñu bàyyi ko xel. Mbokk mi, gis nga rabbu samawaati wal ardi mooy buuru buur yi, amul benn buur bu ko féete ci kaw, te kenn du ko féete ci kaw ba ila yawmi diin. Ku mel noonu boo koy ñaan, sooy deeyoo ak moom, sooy jàkkaarloo ak moom, sooy am ak moom audience, war a wax ak moom ci baatin, góorgóorlul ba nga sangu ba set, waaye nga góorgóorlu it mbokk mi jàpp ba set, waaye nga góorgóorlu it sol lu rafet, lu baax, li nga gën a naw ci li nga am ci wàllu wërsëgu yére. Nga xool yére bi nga gën a naw nga sol ko, xool parfum bi gën a xeeñ ci parfum yi nga xeeñoo ko. Néeg bi ngay toog na nga ko defar ba mu baax, sijaada bu gën dàq ci sijaada yi na la ko Yàlla jaral, nga lal ko sa biir néeg, delloo sa bunt, delloo sa palanteer, door a toog nag jàkkaarloo ak ki nga xam ne kii mooy buuri buuri. Ndax kilifa de lu mel ni président de la République loolu ne woon tey dama lay recevoir, di nga defaru ba baax, di nga solo ba jekk, di nga li nga xam yëpp di nga ci def ne président de la République daf may recevoir tey. Ndegem président de la République moo lay recevoir, mu jaral la toppatoo bu rëyee noonu, li nga gën a naw ci say yére moom ngay sol, di nga defaru ba baax ngir jàkkaarloo ak kilifa astamaak ki nga xam ne kii mooy borom asamaan, suuf, lëndëm, leer, lépp luy dox ci kaw suuf moom la, waaye lépp lu ñu xam moom la, waaye lépp lu ñu réere mbirit lépp moom la. Kon ñu bàyyi xel ci gëdd gi ñuy war a jox rabbu samawaati wal ardi. Su ko defee gis nga mbokk mi, Yàlla foo nekk xam na ko, xam na sa appartement, sa numéro appartement sax bi ngay dund yow rek te bokkoo ko kenn, nga numéroté ko, boobu la gën a xamati sax. Nañ ci bàyyi xel balaa ngay xam ne Yàlla ku nekk xam na fi nga nekk. Mu soxla benn nit bu fi war a jóge, mbokk mi dugg oto jëm fu sori, malaaka bi bu ñëwee su songee néegam fekk fa, dina xam ban circulation la waa ji toll, ak circulation bu mu mën a doon ci circulation àdduna bi, dina bëmax oto bi génne ki mu soxla yóbbu. Nga dégg ñu ne accident am na béréb sàngam, waaye benn nit rek la ci Yàlla yóbbu, ñi ci des ñëpp ay gaañu gaañu la ñu am. Déedéet, da ngaa déggul wax ji. Rabbu samawaati wal ardi ka mu soxla rek la jël, te mission Yàlla du tardé. Ki xam fa nga nekk ci autoroute bi, moo xam autoroute la, moo xam fu mu mënti doon, mu dab la ci kaw yoon wi jël la, war ngaa xam ni kooku xam na foo nekk. Kon mbokk mi, ñu bàyyi xel ni noonu lañu war a gisee ni bu ñuy toog di ñaan Yàlla, su ñuy ñaan mu ngi ñuy dégg, xam nañu it, xam na it bu ñuy jox ku ci nekk fa nga nekk, ndax kenn du manqué le. Yàlla buy joxe wërsëg, ku nekk dina la jox li mu la war a jox, parce que ku nekk xam na fi nga nekk ak foo toll. Ñu bàyyi ci xel. Ñun nag li ñu soxla yëpp moom moo ko yor. Jaam mënul moromam jaamam dara, ndax wërsëg yi ñuy séddale ci àdduna bi yëpp, benn nit ku ko doon joxe kon dina na jeexal na, benn nit su ko doon joxe dina ne sonn na, benn nit bu ko doon joxe dina la ma am jeex na, benn nit su ko doon joxe dina dem ba ci biir mu nëbbatu wala mu làqatu wala mu ne tey dama sonn wala mu ne la ma yoroon jeex na. Waaye rabbu samawaati wal ard yunfiqu kayfa yasha, day joxe nu mu ko neexee, te balaa muy mën a sawar a joxe nga laaj ko, ndax foofu ngay xamee xudraam, muy kàttanam, muy moo rabbu samawaati wal ard. Dina la jox ba nga xam ne jox na la, waaye boo ko woowee dina la wallu ba nga xam ne wallu la. Amaa nag ki nga xam ne kii dafa diisoo ak moom, déeyoo ak moom, am lu mu ko dénk, ni nga ko dénkee noonu la ko sàmmee, waaye ni nga ko bëggee it ala kulli xaal noonu la koy defale ci lu amul benn coono. Moo tax nga dégg mu ne inna Allaha yarzuqu man yashaau bi xeyri xisaabin, Yàlla mooy wërsëgal ku ko neex te du am benn coono. Kon mbokk mi, kii mooy inna anzalnaahu fi laylatil qadri wa ma adraak ma laylatul qadri, laylatul qadri xayrun min alfi shahrin tanazzalu almalaika wa ruuxu fiha bi izni rabbihim min kulli amrin salaamun hiya Hatta matla'il fajri, ñu bàyyi ci xel. Mbokk mi nag dafa am mbokk moo xam ne balaa ñoo ñëw ci xul yaa ayyuhal kaafiruun bi ñu fi waxoon, ñu dellusiwaat tuuti ci mbokk mi nga xam ne mi dafa doon ñaan ñu indil ko tuuti ci benn aaya buñ fi waxoon boo xam ne bi soxal na ko lool, muy ñaan ñu baamtuwaat ko, wax ko njëriñ yi ci nekk yépp. Ala kulli xaal, muy lu am solo, muy bismillahi arrahmani arrahim, di aaya boo xam ne bi ngi nekk ci suratul An'am, verset 82 ba 86. Muy bismillahi arrahmani arrahim: wa tilka xujjatuna aataynaha Ibrahim ala qawmihi narfau darajata man nasha inna rabbaka xakimun alim. Wa wahabna lahu Isxaaq wa Yaquba kullan hadayna wa Nuuhan hadayna min qablu wa min dhurriyatihi Daawuda wa Suleymaan wa Ayuba wa Yusufa wa Muusa wa Haarun wa kadhalika najzi almuxsinin wa Zakariya wa Yaxya wa Isa wa Ilyaasa kullun min alsaalihin wa Ismail wa Yasa wa Yunusa wa Luutan wa kullan faddalna ala alaalamin. Gis nga mbokk mi, ñu déglu bu baax te bàyyi xel lii ñuy bëgg a wax, muy la am solo, ndax mbokk mi yàggu na ko sàkku di ñaan bu ñu ñëwee ñu baamtul ko, moo tax ñu koy baamtu tey. Lii nag aaya la boo xam ne bii li ñuy bëgg lim yëpp, loo ko booleel mu dem ak moom. Bi ci jëkk mooy examen, ñaareel bi xel mu naqari, ñetteel bi ubbeeku, ñeenteel bi ku nekk réewum jàmbur, nekk ci ay xat-xat, nekk ci ay tolof-tolof, bëgg Yàlla génne ko ci, na topp aaya bi. Su dee ku naqari xel baax na ci, wa ala kulli xaal, waaye kuy defit examen baax na ci, kuy yootu ay mbir ci àdduna bëgg Yàlla yombalal la ko baax na ci, waaye ku nekk bitim réew it nekk ci ay xat-xat, nekk ci ay jafe-jafe, bëgg Yàlla génne la ci, toppal lii ñuy bëgg a wax, muy wa tilka xujjatuna aataynaaha Ibrahima ala qawmihi narfau darajata man nasha inna rabbaka xakimun alim. Wa wahabna lahu Isxaaqa wa Yaqub wa kullan hadayna wa Nuuhan hadayna min qablu wa min dhurriyatihi Daawuda wa Suleymaana wa Ayuba wa Yusufa wa Muusa wa Haarun wa kadhalika najzi almuhsinin wa Zakariya wa Yahya wa Isa wa Ilyaasa kullun min alsaalihin wa Ismail wa Yasa wa Yunusa wa Luutan wa kullan faddalna ala alaalamin. Kii nag topp nañu ko koy farataal di ñaane sa borom, nga bañ a toog benn place, ngay jaabante, yër sa kurus di dem di dikk, am na ci solo. Waaye sopp nañ it ba tey nga bañ a toog ci biir néeg, nga génn ci biti di jaabante di dem di dikk. Naam, mën nañ ko def sax ci biir néeg, waaye daal biñ ci gën a sopp mooy borom di jaabante di dem di ñëw. Wa ala kulli xaal, ci lay sopp nañ ko ci, ndax lu am solo la. Aaya la boo xam ne bii li mu ëmb yëpp dafa bari, mbokk mi, ñu bàyyi ci xel, waaye dañuy tënk rek mbir yi nga xam ne am na ci, muy lu am solo lool. Bari aana ku lay wax ni nekk naa ci réewum jàmbur, def naa fa ay ati at, samay mbir tag baax na ci. Gis nga lu tag lu nekk da koy tàgganti. Ku naqari xel baax na ci, kuy yootu dara baax na ci, kuy def examen baax na ci, ak leneen ak leneen. Kuy taxawal projet bëgg bañ mu yàqu say loxo, jiital ko ci. Kuy taxawal leneen nag lu dul projet ak lu mu mënti doon, wa ala kulli xaal, jàpp ci nga jiital ko ci, incha Allah Yàlla dina ko barkeel. Kii nag ay la boo xam ne bi li ñuy olof di wax naan bari le barkeel moo ko gën. Bari aana lu nit di yootu dara mu jafe lool, boo ci boole wa tilka xujjatuna, Yàlla jàppale la ci, ndax Yàlla rek moo mën a jotale nit ay mbir, waaye nit ki amul ay pexe boppam yu mu mënale boppam dara. Kon ki nga xam ne kii moo yor pexe yi, ñun yoruñu ko. Rabbu samawaati wal ardi moo ko yor. Moom mi yor pexe yi nag, nañ ko jox sunuy pexe, mu àggaleel ñu ko fu mu war a àgg, joteleel ñu ko fa mu war a jote. Ñu bàyyi ci xel, muy wa tilka xujjatuna aataynaaha Ibrahima ala qawmi. Du commerçant, du jaaykat, du lépp, képp koo xam ne kii rek Wa ala kulli xaal, yaa ngi ci ay xat-xat ci tof seetil jëfandikool. Wa tilka xujjatuna aataynaaha Ibrahim ala qawmi narfau darajata man nasha inna rabbaka xakimun alim. Compétition lépp lu waay di jëfandikoo, soo ko toppee ànd ak moom, ala kulli xaal Yàlla dina la dimbali, jàppale la, taxawu la ba li ngay yóotu wala li ngay séentu wala li nga bëgg nga jot ci, incha Allah. Ndax Yàlla mu ngi ci dëxëñ 18 turi yenent yoo xam ne benn bu ci nekk, mbokk mi, doole ji ci nekk kenn mënu ko wax. Quwwatul anbiyaai wa saalihin, doole yenent yi nekk ci biir rek beneen mbir la, ak leneen li ci nekk, ak leneen li ci nekk, ak leneen li ci nekk. Wal isharatu takfi li man anqala. Junj daal, mbokk mi, doy na borom xel, ñu bàyyi ci xel. Muy lu am solo, mbokk mi ñaanoon ko pour ñu baamtuwaat ko tuuti balaa ñu ci sori. Ñu ñëw nag ci beneen bi nga xam ne bi sunu mbokk mi nekkoon bitim réew, moom it di ñaan ñu jaaraat ci gën koo leeral, muy xamsuuna xaaf, nga xam ne nit ñi, mbokk yi, sopp nañ ko lool, bëgg moom it ñu di ci jaar tuuti, di ko faratal di fàttali jullit ñi, ndax yittewoo nañ lool xamsuuna xaaf. Xamsuuna xaaf nag, waxoon nañ leen ko ne waxoon nañ leen ne aaya bi ci jëkk mi ngi nekk ci suratu Baxara, 245 lay commencé, jeexee 246. Muy bismillahi arrahmani arrahim. Alam tara ila almalai min bani israila min baadi Musa iz qaalu li nabiyin lahum ib'ath lana malikan nuqaatilu fi sabilillahi qaala hal asaytum in kutiba alaykum alqital alla tuqaatilu qaalu wa ma lana alla nuqaatilu fi sabilillahi wa qad uxrijna min diyarina wa abnaa'ina falamma kutiba alayhim alqitaalu tawallaw illa qalilan minhum wallahu alimun bizalimin. Mooy bu njëkk bi. Deuxième bi mi ngi nekk ci suratu Ali Imran, verset 180 ba 181. Muy bismillahi arrahmani arrahim. Laqad sami'a allahu qawla alladina qaalu inna Allaha faqirun wa nahnu agniya sanaktub ma qaalu wa qatluhum al anbiyaau bi gayri xaq wa naqulu duqu adab alxariq. Troisième bi mi ngi nekk ci suratu Nisaa, verset 76 ba 77. Muy bismillahi arrahmani arrahim. Alam tara ila alladina qila lahum kuffu aydiyakum wa aqimu salaat wa Aatu zakata falamma kutiba alayhim alqital ida fariqun minhum yaxshawna annaas ka xashyati llahi aw ashaddu xashya wa qaalu rabbana lima katabta alayna alqitaala law axartana ila ajalin qarib qul mataau dunya qalil wal axiratu xayrun liman ittaqa wala tuzlamuuna fatila. Muy troisième bi. Quatrième bi mi ngi nekk ci suratu Maida. Muy bismillahi arrahmani arrahim, verset 26 ba 27. Watlu alayhim nabaa ibnay aadam bilxaq id qarraba qurbanan fa tuqubila min ahadihima wa lam yutaqabal min al axari qaala la aqtulannak qaala innama yataqabbalu llah min almuttaqin. Cinquième bi nag muy juróomeel bi moo nekk ci suratu Raadi, nekk verset 15 ba 16. Muy bismillahi arrahmani arrahim. Qul man rabbu samawati wal ard qul illah qul afattaxastum min dunihi awliya laa yamlikuuna li anfusihim nafan wala darran qul hal yastawi al ama walbasir am hal tastawi alzulumaatu wannuur am jacaluu lillahi shurakaa xalaqu ka xalqihi fa tashaabaha alxalqu alayhim qul illah xaaliqu kulli cheyin wa huwa alwaaxidu alqahaar. Gis nga, mbokk mi, xam su na xaafa ngoog borom moom la ñu tuddee paaka ñaari boor. Fiihi ismullahi al azami al kabir al akbar al jalil al ajal alladi man daa bi ajaaba wa man saala bihi ata. Gis nga, moom la ñu tuddee paaka ñaari boor, moom xamsuuna xaaf. Li ci nekk nag moom, mbokk mi, bari na. Suñ ko bëggoon a waxtaane day, ala kulli xaal dina jël ay émission yu dul jeex, ndax mbiram yaatu na. Benn ñaar paaka ñaari boor la, foo ko yóbbu mën na faa dem, te li mu ëmb ci ay njëriñ, mbokk mi, kenn mën ko lim. Xamsuuna xaafa ngoog. Wa fiihi sirrun qaati wa fiihi sirrun kabir wa fiihi nuurun azim Qulna dalika wa aydan fihi ismullahi al azami alkabir al akbar al jalil al ajal alladi man daa bihi ajaaba wa man saala bihi ata. Ñu bàyyi ci xel muy xamsuuna xaaf arafahu al awliya wa saalihin, nitu Yàlla yu baax yëpp te xam nañu ismullahi al azami, waaye xam nañu it xamsuuna xaaf. Njëriñam nag bari na bari waay gu toll ni xej na du xej ci sunu émission, xanaa ñu wutal ko émission spéciale. Mbokk mi, xamsuuna xaafa ngoog yii moom la ñu mbokk yi doon ñaan ñu jaar ci. Suñu dellusee jaar ci xamsuuna xaaf, fàttali leen njëriñ ci nekk ak li mu ëmb yëpp moom xamsuuna xaaf. Door a ñëw nag fi ñu toll woon ci qul yaa ayyuhal kaafiruun laa abudu ma taabuduun. Ñu bàyyi ci xel. Gis nga mbokk mi, qul yaa ayyuhal kaafiruun laa abudu ma taabuduun wala antum aabiduun ma abud wala ana aabidun ma abadtum wala antum aabiduun ma abud lakum diinukum waliya diini. Gis nga saar la boo xam ne bi bu ñu xamoon li ci nekk yépp dinañ ko mokkal, suñuy njaboot mokkal ko. Ñu fexe xale bu nekk, doom ju la Yàlla may, nga fexe mu mokkal qul yaa ayyuhal kaafiruun. Du dëng, du jub, du jubadi, du dëng, te it wa ala kulli xaal Yàlla dina ko teg ci siraatul mustaqim. Waaye bu loolu amul it, moo tax ñi ne su sa doom di tëdd guddi, woo ko mu ñëw, nga jàpp boppam, nga jàng ci 33 yoon qul yaa ayyuhal kaafiruun, nga tofli ko ci boppam, nga bàyyi ko mu nelawaale ko ak moom. Su yeewoo, leer gi nekk ci qul yaa ayyuhal kaafiruun bu ko duggee ak ay jub. Xale bu jub lay doon, du dëng, doo jubbanti, doo wax, doo dóor, doo xas, doo def dara. Mbokk mi, ñu bàyyi xel ne bant du jubbanti, yar du jubbanti, xas du jubbanti, wax wax ju ñaaw du jubbanti nit, gëdd nit du jubbanti nit, wax lu ko naqari du jubbanti nit. Mbokk mi, yi ñu lim yëpp amu ci benn boo xam ne bi dina jubbanti nit. Bari aana luñ koy jëfandikoo lu bari ci suñuy njaboot, yaakaar ni foofu mooy yoon wi, foofu du yoon wi. Yoon wi daal, mbokk mi, mooy sa doom daal am na âge boo xam ne bu fa tolloo, jëlal xol yaa ayyuhal kaafiruun ci 33 nga di ko ko ñaanale jëmmam. Yàlla mooy jubal nit, Yàlla mooy jël nit teg ko ci siraatan mustaqim. Jub nekkul ci tànk, jub nekkul ci loxo, jub nekkul ci ay bët, jub nekkul ci ay bopp. Jub mi ngi nekk ci xol ak xel. Xol bi moom la Yàlla di fexe ba ki ci laxasu di ko jub, di ko dëngal, muy iblis wala muy seytaane. Boo faratal fexe ba qul yaa ayyuhal kaafiruun dugg ci yaramu xale bi, wala mu dugg ci xelam, wala mu dugg ci xolam, fa mu ca saasa ngay gis iblis randu ko, seytaane randu ko, nga daldi gis xale bi xel mi commencé di dellu si, xolam commencé di wëlbatiku, su dëgëroon bopp commencé di nooy bopp, su amoon xadar, xadar gi day commencé deñ, soo ko daan tere mu të, balaa nga ko tere mu bàyyi, nga gis ni sama doom jii dey wa ala kulli xaal mi ngi wëlbatiku, wala boog nga dégg ñu ne xel maa ngi ñëw. Kooku ay qul yaa ayyuhal kaafiruun rek, mbokk mi, moo ko man. Bari na lu nit di jàppante ak doomam, dóora dóora dóor ba sonn, ndax génne kër gi fajul dara. Nga jàpp xas, wax wax ju ñaaw, fajul dara. Nga mere ko, abandonné ko, yaa ngay gën a yokk mbir mi. Faj gi nekkul foofu, garab gi nekkul foofu, médicament bi nekkul foofu. Demal seeti alquranul karim, muy qul yaa ayyuhal kaafiruun, moom rek moo mën a jubbanti nit ba mu jub, te doo dóor, doo xas, doo wax wax ju ñaaw, Doo ko gedd, doo ko génne sa kër, te ala kulli xaalin dina jub. Moom qul yaa ayyuhal kaafiruun. Seytaane bari na lu muy laxasu nit. Mbokk mi, waxoon nañ leen ko, doom dina dëngoo ak baayam dëngoo bu tar ba bu gisee baayam sax du ko nuyu. Baay it dëngoo ak doomam ba bu gisee doomam du ko nuyu, ñuy romante ndeyjoor ak càmmoñ, te lépp du ci baay bi te du ci doom ji. Seytaane moo laxasu seen biir, féewale leen ba nga xam ne bii doom ji su gisee baay bi xolam di tàng, waaye doom baay it bu gisee doom xolam di tàng. Te it wa ala kulli xaal, diggante doom day ak baay dara xëju fa lu dul nga bëgg ko mu bëgg la, nga sàmm ko mu sàmm la, nga fonk ko mu fonk la, waaye ngay daw Safa ak Marwa ci moom. Ndax doom li koy jig mooy ngërëmul ñaari way juram. Bu neexee toppal, su naqaree toppal, loolu la Yàlla sant ci say waajur. Waaye bari aana mbokk mi jafe-jafe yooyu li muy am sunu biir, bàyyi di bàyyi doom wala doom di bàyyi bàyyi te doo xam lu tax. Te su toogee wax dëgg Yàlla moom dong ci biir néegam dina xalaat baay, xalaat yaay, doonte jëmm ji mënul dem sax, waaye xel mi dina ko xalaat, xol bi it dina ko bëgg, waaye dafa mel ni dafa am luy téye jëmm ji nekk bul dem. Loolu moo lay wan ne mbokk mi seytaane am na ci ñun doole, bari na doole, mu ngi ñuy def loolu ñu xamul, di ñu puus ci lu neexul Yàlla, waaye it di ñu dëngaloo ak sunuy waajur, di ñu dëngaloo ak sunuy njaboot. Kon lii waruñu ko seetaan, ñun ñëpp dañu war a jóg, ku nekk foo nekk nga jàpp ci qul yaa ayyuhal kaafiruun, muy bari ci kër gi, di bari ci njaboot gi, di bari ci xale yi, muy xale yu jigéen yi, muy xale yu góor yi. Ku ci nekk nañ fexe ba qul yaa ayyuhal kaafiruun di bari ci ñoom, loolu rek moo leen mën a jubal. Bari aana ku lay wax naan sama doom bu jigéen bii de mu sañoon mu tegu ci siraatul mustaqim, du yow yaa ko ciy teg, yow say wax rek nga am. Li ki ko ciy jubal bëgguloo ko ko mooy rabbu samawaati wal ardi. Waaye ki nga xam ne kii it mooy yàqkat bu mag bi, mi ngi yàq rek, te buñ ko teewul yàqam du am limite. Dinañ dem ba njaboot gi yëpp kenn du jub, waaye njaboot gi yëpp yamuñu sax ci kenn du jub, waaye dañuy tasaaroo, dootoo gisati kenn, dëngoo bi, xiiroo bi, ŋaayoo bi, merente bi, jàppalante bu waxante lu ñaaw, te lépp du ci suñu sago. Lii lépp liggéeyu iblis la, liggéeyu seytaane la. Moo tax nañ faral di baril yaa ayyuhal kaafiruun, qul yaa ayyuhal kaafiruun, nañ koy baril ci kër yi, baril ko ci njaboot gi, ndax Yàlla daqal ñu seytaane, xel yi mën a dellu si, ñi war a ànd ànd, ñi daawul ànd ànd, ñi daawul juboo juboo, Yàlla teg njaboot gi ci siraatan mustaqim. Nii la ko mag ñi daan defee ba njaboot gi kenn du dëng. Doo gis mag ci jamono yu jëkk ya bu génne ji jàjjanti ay njabootam, amul sax jotu njaboot gi, mu ngi ci biir néegam rek téye kurusam, jàpp ci qul yaa ayyuhal kaafiruun laa a'budu maa ta'buduun. Njaboot gi ci kër gi ñëpp dinañ jub, te borom kër gi du génn mukk ne diw toogal wala jiw jàppal wala jiw bàyyil wala diw bul def nangam. Waaye di nga gis ni saa yoo ñëwee ci kër sëriñ bi daal, di nga gis ne njabootam yëpp dañoo jub, tegu ci yoon, tegu ci siraatul mustaqim, kenn du dëng, kenn du def lu mu warul def, waaye kenn du wax lu mu warul wax. Mu yéeme lool, te borom kër gi nga xam ni moo yor kër gi da ko doxal, fa mu toog du fa jóge, du génn, du dem, du dikk, lu dul jàpp ci kurusam ak qul yaa ayyuhal kaafiruun, doyloo ko. Yàlla ne la ku ma wéttali ko ma wéttali la, waaye ku ma dénk sa bopp it ma fajal la, waaye ku ma yaakaar man Yàlla ba jox ma sa njaboot, ma defaral la ko defar bu gën ci defar yi. Kon qul yaa ayyuhal kaafiruun mi ngi noonu mbokk yi, nañ ko bari ci biir kër yi, mu dàqal ñu iblis ak seytaane, waaye nañ ko biir bari lit ci njaboot gi, ndax Yàlla jubalal ñu sunuy njaboot, sunuy gone, sunuy jigéen, sunuy góor, sunuy mag, sunuy ndaw, ñëpp Yàlla delloo si xel yi, tegaat ñu ci siraatul mustaqim, ñu ànd jàppalante, jokkalante loxo, ànd nekk benn, jàppalante, yërëmante. Kooku qul yaa ayyuhal kaafiruun laa a'budu ma ta'buduun wala antum aabiduuna ma a'bud Wala ana aabidum ma abadtum wala antum aabiduuna ma abud lakum diinukum waliya diini. Ala kulli xaal, ñu bàyyi ci xel, muy saar bu gàtt waaye bu am solo ci njaboot gi, ndax lim ñuy defaral, bu ñu toogoon di ko wax di ko jëf ci suñuy njaboot, dinañ ko def ay ati at te du tax njaboot gi jub, waaye du taxit li ñu bëgg ci njaboot gi ñu am ko, ndax bés bu nekk la nga waxoon démb, boo xëyee moom ngay waxaat, la nga tere woon démb, boo xëyee moom ngay terewaat, la nga doon bañ démb, boo xëyee moom ngay bañaat, te saa yoo xëyee gisaat ko wala nga déggaat ko wala ñu defaat ko. Kon waxu kese fajul dara. Mbokk yi, nañ jël mbir yi teg ko, delloo ko rabbu samawaati wal ardi, moom rek moo ci man dara. Kon mbokk yi, ñu leen di bàyyi xel ala kulli xaal, di leen wax ni incha allahu dañuy bàyyi léegi sunu journaliste mi Abdou Diouf ñoo ak yéen ci brève yi. Bu ñu paree nag door a ànd ak yéen, ubbi téléphone yi, fas yéene ànd ak yéen jëm ba minuit, ba 1 heure du matin incha allah. Ubbil leen téléphone yi, lu waay bëgg a laaj ci mbir yi, ñi nga xam ne ñi ak seeni yitte, ñu mën a ànd ak ñun ci kanam tuuti. Ginnaaw bi suñu journaliste Abdou Diouf ñëwee ak ñun ci brève yi, bu ñu paree nag door a ñëw ànd ak yéen ala kulli xaalin, comme niñ ko den defee fii kulli yawmin xamis. Wa nahnu fi intizaarikum kal aada bi diqqatin wa surur. Kal aadati, ñu ngi leen di bàyyi xel, waaye ñu ngi bàyyi xel suñu benn xarit bu ñu sopp lool, muy alxaaji Pape Gallo Badiane, ku bëgg émission bi di ko bàyyi xel ni ala kulli xaal ñu ngi koy bàyyi, ñu ngi koy ziara moom alxaaji Pape Gallo Badiane. Dinañ ci ñëw ci kanam tuuti. Bàyyi leen ak sunu journaliste Abdou Diouf, mu ñëw ak yéen ci brève yi. Bu ñu paree nag door a ñëw ànd ak yéen kal aadati fi kulli yawmin xamis. Mbokk yi, ci kanam.
RFM Dakar.
94.0.
Thiès.
102.5.
Kaolack.
93.9.
Ziguinchor.
92.0.
Mbacké.
98.4.
Matam.
95.0.
Sur Internet.
www.
Futur Média au pluriel.
.net et sur Worldspace.
Canal 430.
RFM.
RFM.
La radio.
La radio.
Qui vous suit partout.
Vendredi 4 août 2017, il est 0 heure partout au Sénégal. Un nouveau jour de nouveaux espoirs. RFM 94.0 à Dakar. Voici le bulletin d'information, à la présentation Abdou Diouf Junior. La technique est assurée par Hassan Diouf. Bienvenue. Khalifa Ababacar Sall, déçu par les conditions d'organisation des législatives de dimanche dernier, le maire de Dakar, de sa cellule à Rebeuss, qualifie le scrutin de recul démocratique au Sénégal. Son avocat rapporte que les élections ont été entachées de fraude et de nombreuses irrégularités. Maître Ciré Clédor Ly a rendu public cette déclaration de Khalifa Ababacar Sall. C'est à retrouver dans bbc.com Afrique, afrique.com. Le préfet de Foundiougne a interdit la réunion du conseil municipal extraordinaire à Sokone. Elle devait entériner la démission du maire Moustapha Gueye, dit Petit Gueye. Selon Gorgui Mbaye, si le maire veut démissionner, il n'a pas besoin de réunir les 46 conseillers municipaux. Il peut simplement remettre sa lettre de démission au ministre de la gouvernance locale. Gorgui Mbaye, le préfet de Foundiougne, est interrogé par Aminata Goudiaby.
Mais ce n'est pas possible. Il n'est pas possible pour un maire de convoquer la tenue d'une section extraordinaire, débattre uniquement de son projet, de son désir de démissionner. Cela n'est pas possible. Cela n'entre pas dans ses attributions. Il y a, vous savez, le maire, il y a des choses qu'il peut faire, il y a des choses qu'il ne peut pas faire. Et en l'espèce, le maire ne peut pas le faire. Il ne peut pas, il n'est pas autorisé à convoquer une réunion officielle au sein du conseil municipal pour débattre uniquement de sa volonté, de son désir de démissionner. Au sein du conseil municipal, il y a plusieurs gens. On ne peut pas transférer ce débat au sein de la collectivité locale qui était démembrement de l'État, n'est-ce pas? C'est un débat qui peut être organisé en dehors, pas dedans, pas aussi, on est au niveau d'un conseil municipal. Cela n'est pas possible. En vertu de l'article 133 du Code général des collectivités locales, les démissions des maires et des adjoints sont adressées au ministre des collectivités locales par lettre recommandée avec accusé de réception. C'est ça la procédure.
Le maire de Sokone que nous avons joint n'a pas souhaité réagir.
Un candidat de substitution à Karim Wade. Cela pourrait être le plan B du Parti démocratique sénégalais. Le porte-parole du PDS ne l'exclut pas, selon Babacar Gaye. Il appartiendra au Congrès d'en décider. Il plaide par ailleurs donc pour une candidature plurielle de l'opposition en 2019. Babacar Gaye, le porte-parole du PDS, que je vous propose d'écouter, il était avec El Hadji Ndiogou Diène dans son émission Yoon Wi.
Ba congrès di jëlaat décision, Karim mooy candidat bi. Waxuma ne congrès du jëlaat décision.
Jusqu'à ce que le Congrès prenne une autre décision, c'est Karim Wade qui est notre candidat. Mais soyons clairs, je ne dis pas le Congrès ne peut pas prendre une autre décision parce que le PDS ne peut pas ne pas participer à la présidentielle de 2019. Mais comment on va en discuter dans les prochains jours parce qu'il est temps de poser le débat. Sinon, plus on perd du temps, plus on sera confronté à des problèmes. Nous allons en discuter en interne avant d'édifier l'opinion sur notre position et dire qui sera notre candidat à la présidentielle, si ce sera Karim Wade ou si ce sera un autre. Mais pour le moment, je me plie aux règles du parti en attendant une autre décision du Congrès. Nous ne sommes pas dans une logique de plan A, plan B ou plan C. Par rapport à la présidentielle de 2019, je ne crois pas que c'est une candidature unique qui va faire gagner l'opposition. Je crois qu'il faut des candidatures éclatées, des candidatures plurielles, deux à trois au maximum. Comme ça, ça va permettre de mobiliser davantage et d'engager le maximum de voix au premier tour. Et c'est le deuxième tour qui est le plus important.
Deuxième tour nag moo am solo.
Les propos de Babacar Gaye ont été recueillis et traduits par El Hadji Ndiogou Diène. Ami Collé Dieng, arrêtée hier après-midi à Dakar, puis auditionnée dans les locaux de la division des investigations criminelles, la chanteuse est accusée d'avoir tenu des propos offensants à l'encontre du président de la République. Cela dans une vidéo publiée sur les réseaux sociaux. Elle va faire face au procureur de la République. Ce sera aujourd'hui. Ami Collé Dieng risque la prison pour offense au chef de l'État et dans cette affaire, le rappeur Malal Talla alias Fou Malade s'est prononcé. Il reconnaît que la chanteuse Ami Collé Dieng a été maladroite. Il demande cependant aux autorités et principalement au président Macky Sall de faire preuve de tolérance. Malal Talla dit Fou Malade est joint par Fatou Mbow.
Je suis très très choqué par ce qui est arrivé à Ami Collé. Parce que pour moi, les autorités pourraient quand même avoir de la hauteur, faire preuve de dépassement, de grandeur par rapport à ce qui s'est passé. Je ne suis pas en train de la défendre, je ne suis pas en train de dire qu'on doit dire de pareilles choses au président de la République, non. Mais je veux dire, on peut avoir la capacité de comprendre et de dépasser parce que il faut quand même un peu d'exutoire pour les gens. Et puis, elle l'a dit dans quel cadre, dans quel espace. Son espace était privé, groupe WhatsApp, panel. Elle l'a dit, quelqu'un l'a sorti. Peut-être que si c'était une déclaration publique, elle ne l'aurait pas fait. Je pense que nos autorités quand même doivent nous permettre, doivent quand même avoir de la grandeur par rapport à certaines choses. Et je pense que tous les artistes doivent s'indigner par rapport à cela, parce que ça peut arriver à chacun d'entre nous, ça peut arriver à chaque Sénégalais. Je lance un appel à l'endroit du président de la République qu'on laisse Ami Collé rentrer chez elle, rentrer chez elle. Elle a compris, elle a été arrêtée, elle a compris qu'elle ne devra plus dire une chose pareille. Ou bien en tant qu'artiste, elle trouvera la formule artistique de le dire, puisque en fait, c'est une chose qui est comprise de manière grave. Je pense que le président, les autorités, la justice peuvent avoir de la grandeur, beaucoup plus de hauteur, et laisser passer.
Un détenu préventif a mis fin à sa vie c'était hier matin. L'homme s'est suicidé à la maison d'arrêt et de correction de Kaolack. C'est vers 5 heures du matin qu'il a été découvert pendu dans les toilettes de sa chambre. Le défunt aurait été arrêté pour meurtre depuis le 2 janvier 2016. En plus bref, toujours un bus de transport en commun s'est renversé sur la route nationale à hauteur de Keur Babou, village situé à 5 km de Kaffrine. Quatre personnes ont perdu la vie sur le coup et près d'une soixantaine ont été blessées. Le bus a dérapé avant de terminer sa course aux abords de la route, c'était hier.
Un projet industriel pour réduire de moins de 60% la consommation d'énergie au Sénégal. Le projet est porté par un jeune Bargnois qui s'active dans les métiers de l'énergie et de l'électricité. Babacar Bathily s'appelle. Il a l'ambition de mettre en place une industrie de production des lampes LED d'ici 6 mois. Selon lui, le projet va coûter plus de 3 milliards de francs CFA. Babacar Bathily que nous écoutons avec Isidore Alexandre Sen.
C'est un projet industriel. Quand on parle de projet industriel, c'est la capacité de produire localement, la capacité de mettre en avant des axes d'innovation où on invite tous les ingénieurs à nous rejoindre, ceux qui ont des projets, à les rendre concrets. Quand on parle maintenant de solutions d'économie d'énergie, la meilleure façon de ne pas consommer d'énergie, c'est de ne pas l'utiliser. Mais c'est pas ce qu'on fait. C'est qu'on utilise une technologie qui est la technologie LED. Alors, la technologie LED, qu'est-ce qu'elle apporte? Elle apporte au moins 60% d'économie d'énergie, que ce soit pour les éclairages dans les maisons que pour les éclairages dans les rues quand on parle d'éclairage public. Et ça, c'est quelque chose qui est très important. Nous ne sommes pas des commerçants. Nous n'allons pas lire sur catalogue combien fait ce produit en termes d'économie d'énergie et venir le vendre au Sénégal. C'est surtout des choses qu'on a testées, mesurées et pour lesquelles on peut apporter des réponses et des rapports concrets. On est maintenant prêt à la concurrence, tout simplement parce qu'on a l'intention de ne pas s'arrêter à 60 ou 70% d'économie d'énergie, mais trouver des solutions avec notre centre de recherche et développement pour améliorer ce point sur l'économie d'énergie qu'apporte la technologie LED. Nous allons faire des produits long life qui vont durer très longtemps. Du coup, cette économie d'énergie va être durable. On est à proximité de la population et cette notion de garantie va avoir un sens. En termes de chiffres, l'usine est chiffrée à 3,5 milliards de francs CFA. On a déjà des partenaires, nous sommes en train de voir comment le déployer. Le potentiel du marché est important parce qu'on ne parle pas uniquement du Sénégal, on parle de l'Afrique de l'Ouest. Ce qui est par contre important à mettre en avant, c'est qu'il y aura 550 emplois directs.
En plus bref, les entreprises qui veulent s'installer dans les hangars de Diamniadio peuvent désormais le faire. Les conventions sont signées avec l'entreprise qui gère le parc industriel. Dans 3 mois, les machines peuvent tourner selon le directeur de l'APROSI, l'agence de promotion des sites industriels Momad Ba. Il l'a dit à Macoumba Bey, vous l'avez entendu dans nos précédentes éditions. Et puis pour terminer, handball, c'est en sport, Handball Challenge Trophy, le Sénégal en demi-finale après avoir battu le Rwanda sur le score de 37 à 33. Les Lionceaux vont affronter ce vendredi, aujourd'hui donc, le Bénin, premier de la poule B. L'entraîneur de l'équipe du Sénégal se dit confiant puisqu'il connaît bien cette équipe. Et bonne chance à nos Lionceaux. C'est tout, RFM Minuit. RFM Minuit, c'est fini. Merci d'avoir suivi. C'était le bulletin d'information présenté par Abdou Diouf Junior. À la technique est assurée donc par Hassan Diouf. Hassan Diouf qui va accompagner Oustaz Abdou Karim Ba dans la seconde partie de son émission Les Vertus du Coran. Et nous reviendrons à 1h pour d'autres informations. Ce sera le Flash en Wolof. Merci.
RFM, bienvenue chez vous.
Groupe Futurs Médias di leen gën a jege saa su ne, mbokk yi, ci kaw politique bi mu jógtee ngir gën a yaatal réseau bi. Yéen ñi dëkk Thiès ak li ko wër, soxlaatul ngeen ñëw ba Ndakaaru ngir seeni avisé, communiqué, bépp yëgle, spot ci wàllu publicité ak yeneen. Naka noonu yéen ñi nga xamante ni yéen a safoo yéenekaay bi muy télévision bi ci bépp fànn, site internet IGFM, naka noonu lépp loo xamante ni ci wàllu annonce la ak lu ngeen bëgg a wane nem njaay, mun ngeen jokkoo ak suñu service commercial ba ca Thiès, ca quartier Carrière. Téléphone bi di 33 952 17 40. RFM ànd ak yéen ci waxtu yu ne ak jamono ju ne.
Chers auditeurs, chers passagers, merci. Merci de nous écouter dans ce bus Dakar Dem Dikk. Gardez l'écoute, le meilleur est à venir. Média.
Mbokk yi, ñuy dellusiwaat ak yéen kal aadati fi kulli yawmin xamis, wa nashkurukum gaayata shukri li xusni mutabaatikum maana fi kulli yawmin xamis, wa nahnu ala kulli xaal natamanna an nakuna maakum insha Allah wa naqumu bi xawaijikum kama tufaddiluuna dalika fi kulli yawmin xamis insha Allah fi hadihi alxalqa kal aada. Mbokk yi, ñuy fas yéene ànd ak yéen comme niñ ko daan defee ci alxames bu nekk ci waxtu wi, fas li yéene ànd ak askan wi Xamal leen ni ala kulli xaal ñu ànd ak yéen, ànd ak suñu trésor bu mag bi nga xam ne moom rek la ñu am, muy alquranul karim. Wa huwa kanzul muminin, mooy trésoru jullit ñi, di trésoru képp kuy jullit. Ala kulli xaal nga xam ne alquran rek mooy sunu lépp. Waaye mbokk yi, mooy sunu médecin, mooy suñu ubbeekaay, mooy suñu wërsëg, ci la suñu lépp nekk. Mbokk mi, waxoon naa leen ne leen jullit wa ala kulli xaal, ndox mi nga war a xëy naan ko suba sax, boo tëddee war nga ko ñaan sa borom. Ndax diggante Yàlla ak doomu aadama, communication bi fiy jaar bi gën a rëy ci communication yi nga xam ne direct lay doon, amul intermédiaire, day àgg fi mu war a àgg. Ñi nga xam ne ñii ñooy yóbbu doléance, ñoo ko yóbbu, jaarale ko fi ñu ko war a jaarale ba mu yéeg ci kaw. Kooku amul benn réseau bu muy jaar budul ci réseau ñaan. Réseau bi gën a mag ci réseau yi mooy réseau bi nga xam ne bi moom la jullit di utiliser buy ñaan boromam. Réseau boobu mooy ban? Mooy tàllal say loxo, numéro 1. Numéro 2, nga jiital sa xol jox ko Yàlla. Numéro 3, nga jël sa xel yëpp def ko ci rabbu samawaati wal ard. Gis nga ñetti réseau yi, bii loxo yi mooy ishaara, mooy junj ne yow mi kilifa gu mag gi ngay waxal. Waaye xol bi mooy wane ne branché woo nga ci ca kaw. Xel mi mooy wane ne cër bi nga jox Yàlla rëy na rëy gu toll ni sa xel doo ci def kenn ku dul moom. Kon ñetti mbir a ngi noonu yu jara bàyyi xel, mbokk mi, muy diggante tàllal say loxo. Ndax jullit bu toogee tàllal ay loxoom, ku ko fa fekk mu toog ak na muy tàllalee ay loxoom, dina xam ne kii waxatul ak doomu aadama, wala waxatul bokk ak moromam doomu aadama, waaye ma ngay wax ak rabbu samawaati wal ardi. Xol bi mooy yéegal jullit bi fa mu war a yéeg. Waaye pour ñu xam ne yow mii wa ala kulli xaal cër bi nga jox Yàlla mat na, xel ma lañ koy seete, ndax xel ma day branché wu fa mu war a branché wu. Moo tax tubaab di tuddee yenn saaye ci làkki tubaab ñuy wax naan: "On ne peut pas être au four et au moulin. Maa jaala Allahu li rajulin min qalbayni fi jawfihi." Kenn mënul jël say loxo di ko tàllal Yàlla, di ko tàllal rabbu samawaati wal ardi, jël sa xol jiital ko, jël sa xel jox Yàlla ba pare bëgg ci boole beneen mbir, mënul nekk. Kon mbokk mi, suñuy tàllal suñuy loxo Yàlla, nañu xam ne kookoo ko jar ñu jox ko ko. Waaye it xol bi mooy communication bi nga xam ne bi ci la yëf yi di jaar mën a jàll. Waaye xel mi it mooy wane ne yow mi nekkatoo ci kaw suuf, branché woo ci kaw suuf, yaa ngi branché wu ci kaw ki nga xam ne kii mooy rabbu samawaati wal ardi. Moom nga jàkkaar lool, moom ngay gis, moom ngay yëg, moom ngay sentir fi nga toog. Ñu bàyyi ci xel. Lii nag dafay communication boo xam ne dafa baax lool ci al abdu alladi yamuddu yadayhi ila llahi azza wa jalla wa yarju rabbahu wa yuridu an laa yugayiba allahu jalla wa ala rajaahu wa yaqulu: ya rabbi, allahumma rabbi, laa tugayib rajaa'i wa rajaana wa rajaahum wa rajaa jamii almuslimin. Allahumma rabbi, laa tugayib rajaa'i wa rajaana wa rajaahum wa rajaa jamii almuslimin. Gis nga, lii mooy wane ne jullit ala kulli xaal ñetti mbir yi ci lay jaar mën a wékk boppam ci Yàlla. Yàlla sentir ne sama jaam bi wékk na ma léppam. Benn loxo yi wane na ko, xol bi wane na ko, waaye xel mi taataan na ko. Muy la am solo. Ñetti yi nag bu génnee ci nit, dara desatu fa, mbokk mi. Te Yàlla fu mu fees fu ne, dara dootu xajati. Yàlla place bi muy am ci xolu nit, am ko ci xelu nit, dara dafa xajati lu dul moom rek. Yàlla xol du ko bokk ak kenn, waaye xel du ko bokk. Boo ko bëggee boole keneen, boole kook leneen, mu rocceeku ndànk moom rabbu samawaati, bàyyi la ak loola, ndax kàttanam xajul fenn ba mu koy bokk ak keneen. Du bokk ak kenn lenn. Fu mu nekk moom rek moom fay fees, moom rabbu samawaati wal ardi. Ñu bàyyi ci xel, xam ni Nii la jullit bi war di ñaane boromam, di teewlu boromam, te xam ni foo mën a nekk ci àdduna, Yàlla mu ngi lay teewlu, di la gis, di la bàyyi xel. Mbokk mi, mbir maa ngoog muy li jar a bàyyi xel ci qul yaa ayyuhal kaafiruun. Wax nañ leen ko, ñëwal leen ci wa tilka xujjatuna, ñëwal leen ci xamsuuna xaaf, benn bu ci nekk ak mbir boppam, ñu bàyyi ci xel ndax jullit ñi dañuy ñaan saa su ne. Bu ñu ñëwee fii, ñu bàyyi leen xel ci di baamtu li nga xam ne di njëriñ la pour askan wi, njëriñ la ngir jullit bi xam fu muy teg tànkam, waaye njëriñ li it yi nga xam ne ñi dañoo nekk ci ay xat-xati àdduna. Bari aana sunu réew, réew mu metti la, mbokk mi, ndax feebar yi bari na, rey yi bari na, dee yi bari na, jafe-jafe yi bari na, tolof tolof yi bari na, naqar yi bari na, mettit yi bari na. Bari aana koo xam ne kii bu xëyee soo ba ngoon jot mi ngi wut lu mu dundalee njabootam. Bari aana koo xam ne kii saa yu xëyee suba ba ngoon jot mi ngi wut lu ko may wér gu yaram. Waaye bari aana koo xam ne kii saa yu xëyee ñàkkul dara, Yàlla may na ko, may ko wërsëg bu yaatu, may ko wér bu yaatu, waaye mënta fexe ba déggoo ak njabootam, mënta fexe ba juboo ak njabootam, waaye mënta fexe ba déggoo ak ay njabootam, mu metti lool. Bari aana kuy wéyee naqar boo xam ne bi la am am bi di bari lépp, mi ngi doxee benn naqar boo xam ne mënu ko wax. Bari aana ku am wërsëg wu yaatu, du jeexal dara, waaye mi ngi wéyee loo xam ne lii wa ala kulli xaal naqar bu metti la te mënu ko wax mu jëm kaw. Waaye bari aana it koo xam ne kii wa ala kulli xaal Yàlla xañ na la wërsëg waaye jox na la wér. Am na koo xam ne kii Yàlla xañ na ko wér waaye jox na ko wërsëg. Mu am koo xam ne kii Yàlla da ko teg natt bu metti, dafa boole ñàkk, boole wéri di yaram, boole jafe-jafe, boole xat-xat, muy lu metti lool ci dunduk at doomu aadama. Lool nag kenn rek moo ci man saafara, kenn rek moo ci am saafara, muy rabbu samawati wal ardi wa ma baynahuma wa ma taxta sara, huwa alfaal lima yurid. Moom rek moo mën a teggi fitna yooyu ci dunduk doomu aadama. Waaye ñu bàyyi xel ne société bi société bu metti la, ndax machaakil yi bari na, naqar yi bari na, jafe-jafe yi bari na, bopp yi tëju na, jaaxle yi bari nañu, waaye wéri di yaram yi bari na, ñàkk-ñàkk yi tar yi bari na, naqar yi nga xam ne yii mën nañ ko wax, yii mënuñu ko wax, bari na. Ndax mbokk mi, àdduna moo tëddee kumpa. Képp ku nekk fa nga nekk, yaa ngi ñaan sa borom, yàlla na la Yàlla teggil fitna boobu, wala boog naqar boobu, wala wéridi boobu, wala ñàkk-ñàkk boobu. Kon war nañu am ay jumtuwaay yu ñuy dimbali ñi xam fan la ñuy teg suñu tànk ba Yàlla dawal yërmandeem ci ñun, Yàlla ubbil ñu, Yàlla may ñu, Yàlla génneel ñu ci amraadil baatiniyati wa zahiriyati, may ñu it wa ala kulli xaal fatxan aziman wa xayran kasira, wa ma dalika ala llahi bi aziz. Mbokk yi, mbir maa ngoog, am na ñu mën a wax seen bopp, am na ñu mënul wax seen bopp, waaye am na ñu mën a yëkkati seen kàddu, waaye am na it ñoo xam ne ñi wa ala kulli xaal ñi ngi wéyee ci seeni biir njaboot lu metti, ci seeni soxna, ci seeni doom, ci seeni dëkkandoo, ci seeni am di jàmm, xat-xat ya fay nekk ak jafe-jafe yaak ñàkk déggoo yaak tartar yi, lépp kenn mënu ko wax. Kon ñu bàyyi xel ci ne mbokk mi, àdduna xat na, jafe-jafe yi bari na. Ñu ñaan Yàlla nag, ñaan Yàlla gu wér gu toll ni rabbu samawaati wal ardi, fu ñu nekk inchaa Allahu dina sotti ci ñun yërmande, dina dawal ci ñun yërmande, waaye dinañu dimbali, génne ñu ci tolof tolof àdduna yi, génne ñu ci wéri di yarami àdduna yi, waaye génne ñu ci ñàkk yi tar yi. Ala kulli xaal, lii moo tax jullit bu nekk war di tàllal loxoom, di ko def ni ñu ko Yonent sallallahu alayhi wa sallam digale woon, di ñu wax ni adduaa silaaxul mu'min, ñaan mooy ngànnaayu jullit fu mu mën a nekk. Ay ñu mbokk mi, ñun bu ñu bàyyee ñaan Yàlla, Ana ci lan la ñuy jëm ak fan la ñuy jàpp ak fan la ñuy teg suñu tànk lu gën jullit war a ñaan boromam ci ay yitte boppam. Kon lii rek la ñu am, ndax mooy suñu wéeruwaay, mooy suñu ngànnaay, mooy suñu dooley biir, mooy suñu dooley biti, suñu diggante ak rabbu samawaati wal ard. Ñu bàyyi ci xel, fas yéene nag léegi léegi incha Allah, fas yéene ànd ak mbokk yi, ubbi téléphone yi comme niñ ko daan defee fi kulli yawmil xamis, ànd ak askan wi nag. Ala kulli xaal, ubbil leen téléphone yi, ñi nga xam ne ñi am nañu yitte yu ñu bëgg a laaj wa ala kulli xaal, wala yu ñu bëgg a jot yóbbante, ñu bàyyi ci xel. Fas yéene ubbi nag numéro yi, ànd ak yéen ci 88 628 14 14 wala 88 628 14 15. Nahnu fi intidaarikum bi haadayni arraqmayni xaalan. Ida ittasaltum bina insha allahu satajidunana xaadiran fi intidaarikum kalcaada fi kulli yawmi alxamis fi idaati RFM. Ñu di leen xaar ci ñaari numéro yooyu. Ubbil leen téléphone yi, ñu am lu ñu bëgg a laaj mën ko laaj incha allahu. Numéro yaa ngoog: 88 628 14 14 wala 88 628 14 15. Yumkinukum an tattasiluna xaalan bi haadayni arraqmayni. Nahnu ma zilna fi intidarikum kal aada bi diqatin wa surur. Ala kulli xaal, ñu jël ki ci ligne bi. Salaamaaleykum wa rahmatullah. Waaw, xam naa dina àndaat ak ñun ci kanam léegi, ñuy dellu siwaat fi ñu toll woon, ànd ak yéen, fas yéene indi leen li ñu fi indi woon sànq, muy lu am solo, jullit ñi teewoo ko lool, di bëgg saa yu ñëwee ñu baamtu ko, ñu jëriñu ci bu baax a baax a baax, muy lu am solo lool. Ñu jël ki ci ligne bi. Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Waaw, sëñ bi, ñu ngi lay ziara.
Waaw, naxnu kazaalika, alhamdulilah.
Bismillah.
Maa ngi doon laajte xam sunu baax bi. Ñaata tur Yàlla moo fa nekk? Waaw, tur Yàlla yi rek laa laaj. Waaw, aay yi ko wax nga ko, tur yi. Xam nga dañu ne xam sunu baax. Waaw, tur yi ñaata la fa ñëw?
Baax na.
Tur Yàlla yi, bismillah azam.
Dina ci ñëw incha Allah. Jërëjëf. 88 628 14 14, 88 628 14 14, wala ñu jël ki ci ligne bi. Salaamaaleykum wa rahmatullah.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Oustaz.
Sant Yàlla, alhamdulilah. Bismillah.
Ay Oustaz.
Allo.
Ala.
Bismillah.
Ana qul yaa ayyuhal kaafiruuna boobu. Allo allo, qul yaa ayyuhal kaafiruuna boobu.
Waaw.
Waaw, moom lay kii daal, njëriñ bi nga ciy wax. Dama mosoon a gént daal, gis benn góor taxaw. Góor gi yor ko di ko wér, ma di ko seetaan ci gént bi. Ma di ko toppandoo. Ah, bu muy 100 ayyuhal kaafiruun. Man may wér di ko wér ba 100 ayyuhal kaafiruun. Mu ñëw ci benn garab, fekk mu taxaw benn garab boobu nekkoon suñu kanam. Bu mu wér ba te mat 100 rek, mu ñëw taxaw ci taatu garab bi jébi boo def xob ba fees. Mu daal dem, ma di ko léegi rek, ma xëy suba léegi ma commencé di ko wér par 100. Moom boobu lay daal ma laaj borom xam, waaye bu ma laaj rek mënuma ci wax, tekkil ma ko daal bu ma xam exactement lan looy ay teew daal damay wér kaafiroona boobu 100 yoon bés bu set daal. Ah, ba nga waxal ma ci daal lu ma ci kii daal.
Baax na, dinañ ci ñëw incha Allah.
Ah, ok.
Jërëjëf.
Ok.
Baax na, incha Allah sanaati bi zalika xaalan incha allahu. Muy 88 628 14 14 wala 88 628 14 15. Salaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Sëñ bi, ñu ngi lay ziara.
Ñoo ngi lay fay. Yal na la Yàlla dolli kattan.
Amiin yaa amiin amiin.
njëriñ yi nga xam ne moom Saaxe saa su ne.
Amiin yaa rabbi.
Man kuy faral di déglu émission bi la, wax dëgg Yàlla, njëriñ ñi moom mënoo ko takk.
Dëgg la, dëgg la.
Waaye suñu borom daal lañ lay bàyyi, xam naa ne am nga tawxiid te am nga yéene ci say mbokk, say mbokk jullit.
Dëgg la, dëgg la.
Waaw, sama laaj nag dafa demoon ci suuratu Inna Anzalna. Waaw, ngëneel yooyu nga ci wax.
Waaw.
Maanaam niñ ci duggee juróom benn rakk yi. Niñ ko waxee, ndax ginnaaw da nga koy yeesal saa yoo xam ne da ngay jub, da ngay def comme maanaam boo ko tàmbalee dimanche. Altine da ngay defaat juróom benn rakk. Wala déet?
Waaw.
Altine ak àllarba, alxames, loolu daal moom ci gënoon soxla.
Waaw, baax na, dinañ ci ñëw léegi. Leeral ko incha Allah.
Waaw, jërëjëf sëñ bi.
Jërëjëf, ñoo ko bokk.
Bu baax nga, yal na la Yàlla fay.
Amiin yaa rabbi, amiin yaa rabbi, amiin. Mbokk mi, mbir màngoog wa ala kulli xaal nahnu fi intizaarikum kal aadati bi haadayni arraqmayni xaalan. Ida tasaltum bina bi haadayni arraqmayni satajidunana xaadiran. Salaamaaleykum.
Waaw, salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Waaw, sang bi, ñoo ngi lay siyaar di la ñaanal Yàlla.
Amiin yaa rabbi, amiin.
Sama borom defal la xewal.
Amiin yaa rabbal alamin.
Maanaam seen numéro nag laa bëggoon.
Waaw, bul coupé léegi ki ci
Ma ne sa numéro bi laa bëggoon.
Waaw, bul coupé, ki ci régie bi dina la ko jox léegi incha Allah.
Waaw.
Jërëjëf. Incha Allahu sanaati bi bayaani haulaai al asilaati xaalan incha Allah. Wa nashkurukum gaayata shukri li xusni mutabaatikum maana fi kulli yawmin xamis. Wa nahnu aydan ala kulli xaal ma zilna kal aada fi intizaarikum xaalan bi haadayni arraqmayni ida tasaltum bina 88 628 14 14 wala ngeen ànd ak ñun ci 88 628 14 15. Ñaari numéro yooyu, bu ngeen ñu ci woo léegi di ngeen ñu jot, ñi mën a ànd ak yéen. Émission bi seen émission la. Wa ala kulli xaal, lu leen ci yitteel incha Allah ngeen mën a ànd ak ñun ci numéro yooyu léegi incha Allahu. Lépp lu ci waay yittewoo ñu ànd ci ak yéen. Salaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam, sëñ bi, na ngeen def?
Ñu ngi fi, sant Yàlla, alhamdulilah.
Alhamdulilah, man daal sa numéro rek laa bëggoon.
Waaw, bul coupé léegi, dinañ la ko jox, ki ci ligne bi dina la ko jox léegi incha Allah.
Jërëjëf, jërëjëf.
Jërëjëf, ñoo ko bokk.
Ok.
Incha Allah. Hakada al amru, nahnu ma zilna hatta al aana nantadirukum kal aadati fi idaati RFM 88 628 14 14 wala 88 628 14 15. Nahnu fi intidaarikum kal aada bi diqqatin wa surur iza ittasaltum bina xaalan insha Allah. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Allo.
Numéro sëriñ bi laa bëggoon.
Waaw, bismillah.
Numéro sëriñ bi, numéro bi, numéro am.
Ah, numéro nga soxla, bul coupé léegi ñu jox la ko incha Allah.
D'accord, merci.
Waaw, d'accord. Hakaza nahnu wa ala kulli xaal ma zilna xatta al aana fi intidaarikum kal aada bi haadayni arraqmayni xaalan fi idaati RFM 88 628 14 14 wala 88 628 14 15. Dina ñëw ci fan yi passé, mbokk mi nga xam ne ñu jëkk ci ligne bi te ñëw. Salaamaaleykum.
Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Waa kay, baax ñoo ngi ziar.
Yàlla Yàlla nangu ziar, alhamdulilah.
Li ma bëggoon ko ma leeralal li nga wax ci surat bi nga xamante ni dañ koy ñaanal xale bu nekk, nit ku nekk ci àll ba di sàkku daal bitim réew, dëkk jàmbur. Bala nga ko commencé waltilka. Dama bëggoon xam ban surat la ak yenn numéro verset la.
Waaw, dinañ ci ñëw léegi ci kanam incha Allah.
Jërëjëf, jërëjëf, yal na Yàlla fay la.
Amin yaa rabbi, amin. Jërëjëf. Wa fi lqurani ma huwa shifaun linnaas wa rahma. Mbokk yi, mbir maa ngoog wa ala kulli xaal, alquran a ngoog, kanzul muminina ngoog, trésoru jullit ñaa ngoog, muy sunu xarit di seen xarit. Mbokk mi ñu jël ki ci ligne bi. Salaamaaleykum wa rahmatullah.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Waaw, man de sa numéro laa bëggoon am.
Hein?
Sa numéro, sa numéro.
Aha, bul coupé léegi, am na ki ci ligne bi, dina la ko jox léegi incha Allah.
Waaw kay, jërëjëf.
Jërëjëf. Hakaza al amru, nahnu ma zilna hatta al aana fi intidarikum kal aada bi diqqatin wa surur fi idaati RFM 88 628 14 14 wala 88 628 14 15. Ñu dellu siwaat fi ñu toll woon, di fàttali mbokk mi nga xam ne bi ñaanoon na ci semaine bi passé, ñu indil ko ci. Am na ku nekk ci ligne bi. Salaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam. Waaw, sëñ
Naam.
Waaw, fan de soxla naa sa numéro de, waaye tamit man du ma la wax benn gént.
Waaw, xam naa dina àndaat ak ñun, xëy na ligne bi moo bëri xat-xat rek. Wa ala kulli xaal dina mën a àndaat ak ñun. Dinañ fàttali mbokk mi nga xam ne semaine bële passé mu ngi doon laaj wa rafaanaahu makaanan aliyya gi mel noonu. Ñi dañ cël ki ci ligne bi. Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Waaw, bismillah.
Sëñ Ban, naa def?
Ñu ngi fi sant Yàlla, alhamdulilah.
Ñu ngi lay ñaanal Yàlla gudd fan ak wér.
Amin ya rabbi.
Yàlla ñu ko Yàlla boole.
Amin, amin, amin.
Nga ñuy baaxee, yàlla na la ko Yàlla fay ci barke
Amin, amin, bi jaay nabil karim, amin ya rabbi.
Maa ngi ñaanal président Macky Sall, yàlla na ko ndamam li jik.
Amin, amin ya rabbi, amin, amin.
Yàlla sotti ndox mu sedd guy ci réew mi.
Amin, bi jaay nabil karim.
Dama doon laaj biteel yi rek, ndax am na bés buñ koy jàng, juróom-ñaari biteel yi?
Waaw, juróom-ñaari biteel yi, saa yu la ko Yàlla mayee rek mën nga ko def. Naan bi daal la ñuy wax ni sopp nañu nga commencé ko ci waxtu ndekki, añ, reer. Waaye saa yu ñu paree ci ñaan bi defal la rek, bu fekkente ne bëccëg la, danga koy bàyyi ba ca ëllëg sa nga mën ko commencé ci ndekki, añ, reer, mu mën a mu bañ a am manquement.
Waaye amul bés buñ koy jàng?
Mis yëpp baax na, macha Allah.
Baax na, jërëjëf, baax.
Incha Allah.
Na la Yàlla fay.
Amin ya rabbal alamin. Mbokk mi, mbir maa ngoog, lu baax a ngi noonu, lu jar a bàyyi xel. Ayatul kursi, laqad jaakum, wasamaai wa taarix, yaasin wa alquranul hakim. Gis nga ñii ñi lim yëpp, benn bu ci nekk nuurun ala nuurin yahdi llahu li nuurihi man yasha. Yàlla daal leeram googu fu mu dugg fu ne, mbokk mi, jàmm rek ngay am, soo ko yëgee ak soo ko yëgul. Ndax opération chirurgicale wala boog intervention chirurgicale bi ñuy wax ci nit, bu Yàlla moo ko ëpp doole fuuf, ndax Yàlla dina xar sa biir te doo ko yëg, dina xotti te doo ko yëg, dina raxas te doo ko yëg, dana ñaw te doo ko yëg. Du la yàqal say nelaw, du la yàqal say doxi soxla. Boo ko bëggee xam, seet ko ci ki nga xam ne kii moo ëmb war a mucc. Wa ala kulli xaal, Yàlla fi muy jaar ak moom, ñu bàyyi ci xel. Kon nga xam ne jullit bi war naa mën a xam ni Yàlla boo tëddee di nelaw ci lay def lu mu bëgg a def yépp ci yow. Dina xotti sa biir, xotti sa dënn, génne li ci biir, defal la ci lu baax, génne tilim tilim yi, te sa biir du xotteeku, sa dënn doo ko yëg, buñ koy ñaw doo ko yëg, buñ koy defaraat doo ko yëg, nu muy demee doo ko yëg. Kooku moo jar a bàyyi xel. Salaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaleykum.
Allo.
Allo, salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah. Sant Yàlla, alhamdulilah.
Sa numéro laa soxla woon.
Waaw, bul ko pet, nañ la ko jox léegi incha Allah. Mbokk mi, mbir maa ngoog, biir buy metti, soo demee hôpital bu mettee ba ëpp, bés buñ koy xotti ba ñu ñaw la ba pare, ba ñu tëral la, di nga yëg mettit. Feebar bi nekk sa biir nag, bu dee rabbu samawaati wal ard ne la bàyyi ba ngay tëdd di nelaw, mu def li muy def ci biir, raxasal la tilim tilim yi, dindi la lëndëm, installé la fa leer, génne xat-xat yi, te doo ko yëg, du yàq say nelaw, du yàq say aajo, te boo xëyee it di nga doxi say soxla, te du laaj benn yoon boo xam ne bi mbokk mi di nga tële ci say activité, wala mu yàqal la sa liggéey, wala mu yàqal la say mbir. Kooku mooy borom intervention bu rëy bi, ñu bàyyi ci xel.
88 628 14 14, ñu jël ki ci ligne bi. Salaamaaleykum.
Allo, asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Góor gi, téléphone bi, numéro bi laa soxla woon.
Ah waaw, bul coupé, léegi ki ci ligne bi dina la ko jox incha Allah. Ñu bàyyi ci xel mbir maa ngoog. Wa ala kulli xaal, alquran na ngoog di seen xarit, di sunu xarit, di seen yaakaar, di suñu yaakaar. Moom lañu yaakaar fii ak fa ñu jëm. Laysa lana fi dunya siwa kitaaballahi, amuñu ci àdduna lu dul alquranul karim. Mbokk mi, mooy suñu docteur, mooy suñu lépp, moo ñuy fajal suñuy aajo ci zahir ak ci baatin. Kon ñu bàyyi ci xel li ci nekk yëpp de, buñ ko xamoon, suñuy xëyee ci li ñuy sëgg, yendu ci, fanaan ci, fanaanaat ci, yendu ci, yenduwaat ci, fanaanaat ci, moom alquranul karim. Walaw arafna ma fi alqurani min al manafi, doonte xamoon nañ wa ala kulli xaal li nekk ci alquran yëpp ci ay njëriñ. Salaamaaleykum wa rahmatullah.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Sëriñ Ba, maa ngi lay nuyu di la ziar, maa ngi lay téléphoné Saint-Louis.
Jërëjëf, ana waa Saint-Louis?
Ñëpp ngi ci jàmm, alhamdulilah.
Mbaa ñëpp ngi ci jàmm rek.
Ñëpp ngi ci jàmm, ñoo ngi lay ziar bu baax.
Yal na Yàlla nangu ziar, alhamdulilah.
Li ngay def daal moom, yéene nga ko defee, yàlla na la ci Yàlla fay ci daraja yonent bi.
Amiin, amiin, bi jaay nabi.
Yàlla na la ci Yàlla fay. Dëgg dëgg, kontaan nañu bu baax a baax a baax a baax.
Wallaay, wallaay, wallaay.
Yaa ngi ñuy leeral lu bare bare loo xam ne mënuñu ko woon xam, te yaa ngi ñu koy xamal. Yàlla na la Yàlla fay.
Amiin yaa rabbal alamin.
Maa ngi la doon wax ni la na nga ñu defal alaawu nooru samawaati. Man daal kooku lu ma intéressé la, alaawu nooru samawaati wal ardi masalu nuurihi kamiskaatin
fiiha misbaaxun, al misbaaxu fi zujaajatin.
Wallahi
zujaajatun ka annaha kawkabun durriyun yuqadu min shajaratin mubarakatin zaytunatin la sharqiyatin wala garbiyatin.
Waaw waaw.
Yakaadu zaytuha yudii'u walaw lam tamsashu naarun nuurun ala
nuurin yahdi llahu li nuurihi man yashaa'u wa yadribu llahu al-amsaala linnaas wallahu bi kulli shay'in alim. Wallahi
wallahi, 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 ndeysaan.
Wallahi sëriñ bi daal, kooku daal bëgg naa daal boo kiyee rek nga defal ñu ci émission wala.
Waaw waaw. Dinañ ko jël spécial incha Allah.
Waaw, incha Allah.
Dinañ ci jël spécial ci.
Maa ngi lay nuyu di la ziar. Am naa léegi seen numéro, dama bëggoon a xam aussi ban heure laa la mën a woo, parce que ku nekk ci liggéey yooyu kat doo kenn du la déranger toujours.
Dëgg la, dëgg la, dëgg la.
Waaye ma xam ban heure rek laa la mën a woo.
Waaw, dinay baax nag yenn saa yi diggante 3 heures ak 4 heures yooyu dina fekk yi xaw a féex tuuti incha Allah.
Voilà, loolu laa bëggoon a xam.
Incha Allah, incha Allah.
Jazakumullahu xayran.
Jërëjëf, ñoo ko bokk, ñoo ko bokk. Ngeen ñu waa Ndar yëpp incha Allah. Nashkurukum gaayata shukri wa ala kulli xaal li xusni mutabaatikum maana. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Mbokk mi, ñu ngi lay ziara.
Loolu ziar bu wér wér.
Alhamdulilah.
Sa numéro téléphone laa bëggoon.
Waaw, bul coupé, dinañu ko jox léegi incha Allah.
Incha Allah.
Incha Allah, jërëjëf. Mbokk mi, mbir maa ngoog muy alquranul karim, laysa lana siwaahu, amuñu lu dul alquranul karim. Nañ tàllal suñuy loxo, def ko suñu wéttal, di suñu xarit, di suñu soppe, ñi taxoo ak moom, bañ a tàggoo ak moom. Mbokk yi day, bu ñu xamal li ci alquranul karim, suñu xëyee moom la ñuy ndekkee, di ko añee, di ko reere, di ko njogonaloo, duñ ko bàyyi mukk ba ilaa yawmi diin. Salaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam.
Mbokk mi, ñu ngi lay ziara.
Baax.
Na ngeen def?
Alhamdulilah. Numéro bi laa bëggoon, numéro bi.
Waaw, bul coupé, dinañ la ko jox léegi incha Allah ci ligne bi. Hakada al amru, mbir maa ngoog, ñi bàyyi ci xel. Suñu xamoon maa fi kitaabillahi, ñu xamoon li ci téere Yàlla bu mag bi ci ay njëriñ, zahiran wa baatinan, duñu ko bàyyi ba ilaa yawmi diin. Alquran daal mooy suñu làmp, mooy suñu niitukaay, mooy suñu xel, mooy suñu jëmm, mooy suñu ginnaaw, mooy suñu kanam, mooy suñu ndeyjoor, mooy suñu càmmoñ. Hada al kitaab al kabir, téere Yàlla bu sell bi, law arafna ma fihi min al manafi, bu ñu xamoon li ci nekk yëpp ci njëriñ yii, dinañ ko xam. Yenn yi sax dinañ dund ba génn àdduna te du tax ñu jeexal genn wàllu wàllaati njëriñi alquranul karim. Ñu bàyyi ci xel. Kon mbokk mi, mbir maa ngoog, haa huwa kitaabullah wa huwa kanzul muminin. Suñu trésor bu mag baa ngi nii, ñu jàpp ci bu baax, Te xam ne amuñu lu dul moom. Am na ku nekk ci ligne bi. Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam. Kii joxuma numéro bi de.
Ah, joxu la ko. Waaw, dina la ko joxaat léegi incha Allah. Bul coupé, dina la ko jox léegi incha Allah. Hakaza nahnu ma zilna hatta al aana fi intidarikum xaalan bi haadayni arraqmayni ida tasaltum bina. Dinañ ñëw nag ci ki nga xam ne kii mbokk mi woote woon di wax, di laaj tur yi nekk ci xamsuuna xaaf. Dinañ ci ñëw incha Allah, ñu ngi koy bàyyi xel bu baax, waaye di ko di xam ne rek ñi bàyyi xel ñi baamtuwaat ko. Xamsuuna xaaf fiihi ismullahi al azam al kabir al akbar al jalil al ajalli alladi man daa bihi ajaaba wa man saala bihi ata. Ñi baamtuwaat ko, turu Yàlla bu mag a mag bi nga xam ne moom la ñëpp soxla, yittewoo ko, di ko gëstu, di ko toppatoo. Moom la ñuy wax ne mooy ismullahi al azam al kabir al akbar al jalil al ajalli alladi man daa bihi ajaaba wa man saala bihi ata. Mu bokkul ak yeneen yi nga xam ne ni amaana yeneen i tur la yu bokkul ak ismullahi al azam, ñu bàyyi ci xel. Dinañ ci ñëw indi bayaanaat ci asma yooyu muy laaj incha allahu. Waaye ba tey dinañ ñëw ci mbokk mi nga xam ne bi laajoon na ñu bàyyil ko xel ci inna anzalnah bi, li ci nekk ci ay kayfiyatul istimal, niñ ko war a jëfandikoo ba mu mat sëkk incha Allah. Benn bu ci nekk dinañ ci jaar, waaye ñu ànd ak askan wi tuuti ci 88 628 14 14 wala 88 628 14 15. Ñu bàyyi ci xel bu baax, fas yéene ànd ak askan wi ci ligne bi tuuti, dooru ñëw ci laaj yooyu, faram fàcceel ko seeni borom niñ ko bëggee. Ala kulli xaal, ñu jël kenn ku nekk ci ligne bi door a ñëw. Ala kulli xaal, waaw, xam naa ligne bi bari xat-xat rek, dina àndaat ak ñun ci kanam tuuti. Ñu bàyyi xel ci qul yaa ayyuhal kaafiruun ak njëriñ ci nekk am na solo, ndax njaboot gi, xat-xat yi ci njaboot gi, xale yi, sànkute gu réy gi, lépp qul yaa ayyuhal kaafiruun daf ci baax, ñu bàyyi ci xel. Salaamaaleykum wa rahmatullah.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Waaleykum salaam, Seydi Ba.
E mbaɗɗon?
Alhamdulillah, no mbaɗɗon tampere?
Jam tan, no galle waɗi?
Alhamdulillah.
Mbaɗɗon e haaju aduna?
Alhamdulillah, tabarakallah.
Alhamdulillah.
Mbeɗa yiɗno firtane ɗo koyɗi ɗiɗi. Ah, kay.
Bisimilla.
Heen koyɗol gootol mbeɗa hoyɗi hi mbeɗa woni e ndiyam. Kono kadi ene waɗa toɓo, kono mbeɗa muti e nder ndiyam, kono toɓo kadi heewko doole ene jurto e dow am. Heen koyɗol gonngol ko mbeɗa wonde e sehilam gooto. Nde min ngoni oya bannge maayo. Jooni noon ko neɗɗo ne dari oya bannge maayo, wii min so ɗon njiɗi dañde tan tacce maayo ngo ngaron. Mbimomi min de mi waawaa ndiyam, kono mo ngondumi o ne waawi ndiyam. O wii kam tan. Mbi ɗum noon min lumbi tan, min mbayno yoolotooɓe ndiyam heen haa Allah waɗi min njaltiri oya bannge. Mbeɗa ñaagiri ma sabi Allah nde laɓɓinanta kam ɗoon.
Eyi, bisimilla.
Aɗe noon ene duusi, ene peewi, ɓesngu ngu fof ene welti e ma.
Eyi, goonga kay.
Jaaraama seydi Ba, yo Allah juutnu balɗe ɗe, moƴƴina battane ɗe.
Amin, amin ya rabbi, amin.
Jaaraama, assalamu aleykum wa rahmatullah.
Jaaraama, moƴƴi, on jaaraama. E ko goonga, nde wonno hannde ko wona altine, ko altine woni émission koyɗol ngol, kono noon hatta ɗum no tiiɗi e makko, en ƴeewat tan mballen mo haa no waawi faamirde koyɗol ngol. E ndiyam jemma, sa naati heen ko jawdi. Kono wiide, masalan, sa lumbi, a tawi men ɗo ɓurta moƴƴude, ɗum ko Allah hollata ma e koyɗol ngol. Sa waawi waɗde feere haa a heɓi paas, a heɓi visa, a waɗi feere haa a yahi leyɗe jananno, leyde mo njaaɗa fof e leyɗe aduna, so wonaa nokku mo ngonɗa, Allah udditte damal, sabu nan ndiyam ɗam fof ko jawdi. Kono noon Allah no holla ma jawdi o, sa yiɗi ɗum dañde ko moƴƴi, Il faut que yalta leydi ma, yaha leydi goɗɗo, wayno leydi tubakoɓe e ko way noon. So tawi a dañi feere yahugol toon, Allah udditanama damal moƴƴo, damal arkise yaajɗo. Ɗum woni koyɗi ɗiɗi ɗi. Hatta firugol koyɗi ɗi, ɗum ko altine, kono noon en ballondirat tan, sabu no aduna ko wallondiral. Wa ala kulli haal, ndiyam ɗam ko jawdi heewɗo, kono heɓugol ɗum no jiɗirɗa ni, il faut ko yaha waɗa feere, yaha leyɗe jananno, tawa ko leydi tubaako walla e ko way noon. Sa hewti toon, inchallah, tuma wiyete ay pari ruttugol leydi ma, Allah udditete damal yaajɗo e damal arkiseeji ɗi. Inchallah, ko noon alhaali o yaari. Mbokk yi, ñu fas yéene àndaat ak yéen ci 88 628 14 14 wala 88 628 14 15. Inchallahu, ñu fas yéene àndaat ak yéen ba tey ci Qul yaa ayyuhal kaafiruun, muy saar bu baax ci njëriñu askan wi, di baax lool ci njaboot gi, ndax bari aana lu wayjur di toog di am naqar ci doomam, ci jikkoom, ci melokaanam, ci tooginam, ci waxinam, ci deminam, ci dikkinim, ci doom ji góor gi wala ku jigéen ki. Ala kulli xaal, te bu sañoon doomam du mel noonu. Su sañoon, ku nekk boo sañoon da ngay naan sa doom moo gën ci doom yi, wala moo gën a baax ci doom yi, wala moo gën a jub ci doom yi. Ku nekk loolu ngay ñaan. Lool nag, mbokk mi, Qul yaa ayyuhal kaafiruun rek moo ci man dara. Doom daal bu teguwul ci siraatul mustaqim, melul ni nga bëgg mu mel ko, fonkul diine, sawarul ci diine, te bëgg nga mu jub, baax, tabe, dugg ci diine, fonk diine, tegu ci siraatul mustaqim, di def lu baax, di wax lu baax, di dox lu baax, seetal, waxtaanal, diisool, taqool ak Qul yaa ayyuhal kaafiruun. Mbokk mi, wax naa leen ne leen bari aana lu nit di dëng, yenn dëng yi nga yaakaar ne ak teefam la, te fekk na am na lu ko ëpp doole. Ndax baax neex na, ku ñu ne kaay baax nga ne duma baax, am na lu fa leneen lu fa laxasu loo xamul. Te seytaane war nañoo xam ni day xëcc jëmale ci boppam, ñun ñi xëcc jëmale ci diine, moom muy yàq, ñun ñuy defar. Kon xëccoo bu mag la suñu diggante ak moom. Suñ ko bëggee man mu bàyyi suñuy njaboot yi muy dëngal, mu bàyyi suñu njaboot yi muy yàq seen xel, ba du ñu gis lu dul caaxaani àdduna, du ñu gis lu dul caaxaani jëfe-jëfi àdduna. Njëkk ci ligne bi te ñëw. Salaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam.
Sëñ bi, ñu ngi lay ziyaara.
Rajo bi laay laaj, moom laa nekk.
Waaw, ci rajo bi nga nekk de.
Maa ngi ci rajo bi.
Waaw.
Waaw, dama eggagul bon.
Waaw, bisimilah, ñu ngi lay déglu. Allo.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam. Da ngay wàññi sa rajo ñu déggante bu baax, su dul loolu duñu déggante.
Waaw, dama doon laaj ba xam maa ngi ci rajo bi wala déet.
Waaw, yaa ngi ci rajo bi, ñu ngi lay déglu ko, yaa ngi ci émission bi.
Waaw, maanaam dama doon laajte ci nu mu tuddati sax, ayatal kursi bi. Ak laqad jaakum bi. Ak wa samaa'i wa taarix bi. Ak yaasin bi. Dama xamul doo wax ndax doo wax ni ayatal kursi bi 11. Laqad jaakum bi nag ak kii bi laa xamul moom dangay benn la wala noonu yi ci des benn la wala da nga koy def 10 ñoom itam, laqad jaakum bi ak wa samaay wa taarix bi.
Laqad jaakum 11 la. Wa samaay wa taarix 11 ak benn yaasin.
Ah, moom la.
Waaw.
Waaw.
Incha allah.
Waaw, baax na.
Incha allah.
Jërëjëf.
Jërëjëf, ñoo ko bokk. Mbir maa ngoog, mbokk mi, ñu bàyyi ci xel, moo tax saa yi ñëwee, incha allah, balaa ñuy sori dañ koy baamtu, ñu ko bëgg a teewlu teewlu ko, ñu ci am luñ ci fàtte fàttaliku ko, muy la am solo ñu baamtuwaat ko, muy ayatul kursi yi 11, laqad jaakum rasulun min anfusikum 11, Wa samaa wa taarix 11, nga tëje ko benn Yaasin wal quraanul hakim. Mbokk mi, mbir màngoog ñu bàyyi ci xel, waaye it ñu bàyyi xel ci ne njaboot gi bari na tolof tolof, te suñu sañoon, mbokk mi, ku nekk boo sañoon sa doom kenn du ko gën, waaye su nekk ku nekk it boo sañoon sa nekk sa doom nekk ci siraatan mustaqim. Salaamaaleykum.
Allo, maaleykum salaam.
Waaw, mbokk mi, ñu ngi lay ziyaara.
Maa ngi def.
Sant Yàlla.
Alhamdulilah.
Alhamdulilah.
Man de numéro bi laa soxla woon.
Waaw, bul coupé, léegi dinañ la ko jox incha Allah.
Ah.
Ma ne bul coupé, dinañ la ko jox léegi incha Allah. Mbir maa ngoo kon ñu taxoo bàyyi xel, jël suñuy njaboot laxasoo ak ñoom ci qul yaa ayyuhal kaafiruun, ndax seytaane mi nga xam ne mooy jaxase xol yi, di tàggale doom ak baay, di tàggale baay ak doom, di tàggale mag ak rak, di tàggale soxna ak borom këram. Loolu yëpp liggéeyu seytaane la, nañ ci bàyyi xel, waaye nañ taqoo ak qul yaa ayyuhal kaafiruun. Seytaane bëgg ko dégg, iblis bëgg ko dégg. Buñ koy jànge fu ne day daw, buñ koy jànge fu ne day sori. Su ko defee xel it dellu si dalaat, njaboot gi delluwaat seen place fa ñu mu nekkoon. Ku ci nekk xam ne sa wayjur sa wayjur la, nga jox ko cër, waaye wayjur it xam ne doomam doomam la, mu doomoo ko. Ñu bàyyi ci xel loolu. Qul yaa ayyuhal kaafiruun rek moo ñu mën a defal liggéey bu rëy boobu ci njaboot gi. Mbokk mi, ñu bàyyi ci xel 88 628 14 14 wala 88 628 14 15. Bii liggéey bu rëy du liggéeyu xuloo, du liggéeyu xeex, du liggéeyu xëccoo, du liggéey xiiroo ak ŋaayoo, ndax dara loolu du sottil dara. Kon mbokk mi, suñu bëggee xol yi taataan, déggoo ci suñu biir, ci njaboot gi, ci wayjur yi, waaye it Yàlla teg sunuy doom ci siraatal mustaqim, bu jigéen baak bu góor ba, bu mag baak bu ndaw ba, déggoo, bëggante, soppante, dimbalante, yërëmante sunu biir. Nañu bàyyi xel ci qul yaa ayyuhal kaafiruun, ndax bari na luy lëndëmal xel, tànk jógewul ci xel ma, borom du niitu, borom xelam du dellu si. Waaye bari nit luy lëndëmal xol, tànk génnul ci xolu borom, borom du am jàmm. Ñu bàyyi ci xel. Salaamaaleykum wa rahmatullah. Allo, allo.
Salaamaaleykum wa rahmatulah.
Waaleykum salaam wa rahmatullah. Waaw, xam naa dina àndaat ak ñun ci kanam tuuti, ligne bi moo jafe rek. Ñu fàttali askan wi numéro yi muy 88 628 14 14 wala 88 628 14 15. Yumkinukum xaalan an tattasiluna hada bi haadayni raqmayni xaalan. Salaamaaleykum wa rahmatullah.
Papa, ñu ngi ziar.
Yal na Yàlla nangu ziar, alhamdulilah.
Jàmm bu baax.
Sant Yàlla, alhamdulilah.
Papa, yal na Yàlla guddal sa fan.
Amiin ya rabbi, amiin, amiin.
Papa, mag bu baax nga.
Dëgg la.
Wallahi royukaay nga.
Dëgg la, dëgg la, ndeysaan.
Macha Allah, papa, mag bu dal nga.
Dëgg la.
Mag mu nekk war naa mën a xool ci yow.
Dëgg la.
Ndaw yi tamit war nañoo mën a xool ci yow.
Dëgg la.
Nit bu baax nga, wax dëgg Yàlla.
Ñoo ko bokk.
Ñun ndaw ñi ñaanal la rek moo ñu war.
Dëgg la, ndeysaan.
Yal na Yàlla guddal say fan bu baax a baax.
Amiin yaa rabbi, amiin, amiin, amiin yaa rabbi, amiin.
Taxaw diine lislaam leer na.
Wallaay, ñoo ko bokk.
Tam diine li nekk ci biir xol di ko jagleel doomu aadama yi.
Dëgg la, jërëjëf.
Jërëjëf papa.
Jërëjëf, ñoo ko bokk incha Wallaay ndeysaan, yàlla na Yàlla kontaan.
Kontaan naa ci yow lool, wax dëgg Yàlla. Sama nelaw di la déglu.
Wallaay ndeysaan.
Wallaahi da ngay borom xol bu rafet rek.
Dëgg la, dëgg la.
Man dama bëgg àddina yëpp di la ñaanal Yàlla.
Dëgg la.
Wallaahi di ziar Oustaz Alioune Sall bu baax a baax a baax.
Wallaay ndeysaan, dëgg la, sunu xarit, sunu xarit.
Di ziar ñoom Mor Thiam.
Sunu xarit, ñoom ñëpp sunu xarit la ñu.
Waaw, ñoom tey
Oustaz Alioune Sall, Oustaz Mor Thiam.
Waaw.
Ñoom Oustaz Ndiaga Seck.
Waaw.
Ñoom Oustaz Djili ak ñoom ñëpp. Ñoom Oustaz, waaw, ñoom Oustaz Pape An, ñoom Adja Bintu, ñoom ñëpp sunuy xarit lañu, sunuy kóorle la. Ñoom Oustaz Taïb Socé, ñoom ñëpp sunuy xarit lañu.
Yàlla na leen tax Yàlla taxawu ñoom ñëpp bi jaay nabil karim. Mbokk yi, ñu ngi jégalu xat-xataay waxtu wi, di ñaan Yàlla incha Allah laaj yi ñu fi laaj dinañ ko tënk bu ñu dellusee incha Allah yomal xamis, alxamis bii di ñëw. Bu ñu dellusiwaatee incha Allah dinañu fexe ba laaj yi ñu fi laaj yëpp ñu mottali ko bi jaahi nabil karim. Di jégalu lool xat-xataay waxtu wi, di ñaan Yàlla, Yàlla may ñu gudd fan, may leen ko ak wér bi jaahi nabil karim, may ñu ñu fekke ñun ñëpp, Yàlla fajal ñu suñuy aajo ci zahir ak ci baatin. Wa ma zalika ala Allahi bi aziz. Allahumma rabbi, allahumma rabbi ya qaadiya alxaajat wa ya mujibu daawat, ajib du'aana waqdi hawaijana zahiran wa batinan, innaka ya rabbi ala kulli cheyin qadir. Wala tuxayib rajai wa rajaana wa rajaahum wa rajaa jami almuslimin bi barakati sayidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Allahuma rabbi salli ala sayidina Muhammadin salatan taftah lana biha abwaab arrida ilahi wa taysir, wa tuxliq anna biha abwaab alcharri wa taasir, wa taqdi lana biha jamia alxawaij, wa takuna lana biha waliyan fi dunya wal axira. Ya rabbi ya ilahi, anta waliyuna fa nicma almawla wa nicma annasir. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, wa salaamun ala almursalin, walhamdulillahi rabbil alamin.
آدم رحيم.